Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk jullit yi fi teew yépp, te di leen ziyaara, te leen baal wax, leen baal te jiital ci nuyoo bi Cheikh Ahmadou Lamine Bara mi nga xam ne moom la suñu borom teg ci bopp njabootu Xaadimu Rasuul. Ñaan Yàlla suñu borom may ko fan bu te wéral. Di ca tegit ki nga xam ne moo jiite njabootu borom Daaru Muxti di Serigne Cheikh Khady Mbacké, ñaan Yàlla suñu borom may ko wér, fan wu gudd, ba li mu yéenee liggéeyal borom daaru lépp may gële ko ni mu ko bëgg. Di nuyu suñu waajur Serigne Bachir Mbacké Abdul Quddus mi nga xam ne moo yore kàddu njabootu borom daaru gi, di jaarale ci moom sunu nuyoo, di nuyu njabootu borom Daaru Muxti gépp, di nuyu suñu waajur yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi te teewal fi njabootu borom daaru gépp. Ak noonu ñu ngi nuyu bokk yi fi teew yépp, di nuyu mbooloo mi nga xam ne it ñoo taxawal lii, di ñaan Yàlla suñu borom ñoo xam dañ ci ko tax ñu taxawal ko te mooy dundal diina rek, Yàlla suñu borom jàppale leen ba ñu am ci lu kawe seen jot. Tamit lu am solo loo xam ne ñun ñëpp war nañ cee gën a taxaw bu baax a baax, waaw soññe la. Kon duma sori ci muqaddimaat yi, damay daal di dugg ci li tax ñu daje fi rek, te mooy waxtaan wi. Mawdu bi nga xam ne moom lañ jëloon mooy mahabbatullahi wa rasulihi. May jéglu bu baax nag ci lépp loo xamante ne bi am na ci ak gàtt wala ay raq-raq, xam ne jamono ju xat ji moo ko waral, waaye suñu yéene moo doon ñu pegg ko ci anam yépp ba wax ci loo xamante ne bi dana fàttali mbooloo mi fi teew. Mahabbatullahi wa rasulihi mooy sopp Yàlla ak yonentam, muy loo xam ne day lu am solo loo xam ne mënta ñàkk ci dunduk ab jullit. Ñu seddale ko ci ay pàcc yoo xam ne dañu ci waxtaane lan mooy sopp. Bu ñu xamee lan mooy sopp, ndax sopp googu day loo xamante ne bi lu war la ci nit ki, wala luñ sopp ci moom mu def ko la, wala warut. Naka noonu it nan la ñuy xamee ki nga xam ne dafa sopp, lan mooy wane ne kii ku sopp Yàlla la ak ku sopp yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Naka noonu buñ xamee loola, sopp googu ndax suñ boroom warlu na ko ci dara wala warlu ko ci dara. Naka noonu li nga xam ne ay asbaab la, ay sabab la yoo xam ne ku ko defit mën naa tax nga sopp Yàlla, yooyu it yan la. Naka noonu it coono yi nga xam ne ku sopp Yàlla wala nga sopp dara da nga jàngoonteeg moom ba tey danañ ci wax tuuti. Kon fi ñuy tàmbalee rek mooy lan mooy sopp. Sopp dañoo wax ne mooy maanaam bakkanu doomu aadama wala bànneexam jàng jëm ci dara loo xamante ne bii da caa gis ak mat goo xamante ne bii gisu ko ci boppam. Loola tax fu mu toll rek muy jàng jëm ci loola ngir ak mat wala ak rafet gum gis ci moom. Ñi nga xam ne dañuy firi Alxuraan ñu wute ci, am ñoo xam ne dañoo wax ne sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nga topp ko. Am ñoo xam ne dañoo wax ne sopp dara mooy foo tollu rek nga di ko tudd, di ko waxtaane, ndax dañ ne ku sopp dara foo tollu war nga ko di ko waxtaane. Am ñoo xam ne wax nañ ne sopp mooy nga am cofeel goo xamante ne bii dafa nekk ci sab xol jëm ci dara, moo xam nit la wala moo xam aw ñam la wala moo xam dara la, ay lu mel ne ay suwar la yoo xam ne lu mën a doon rek loo xam ne am nga loo cofeel goo jëlee sa xol jëmee ko ci moom. Am na ñoo xam ne dañ ne loolu mooy sopp. Am ñoo xam ne dañ ne mooy xol bi, xol daal li ci gën a gàtt mooy xol nit ki bu xolam jengee jëm ci dara rek loolu sopp lañ koy tudde. Waaye li tax ñun ñuy waxtaane sopp mooy kon mahabbatullahi wa rasulihi lañu wax tamit, sopp Yàlla ak yonentam. Kon mooy ne ki nga xam ne moom la Sufyaan Sawri waxoon te mooy dana sopp mooy topp. Kon ñun loolu moo ñu ci gën a yitteel, ndax dañ ne benn nit ki léeg-léeg mu sopp dara xolam jeng jëm ci loola ngir ne dëppoo naag xolam, benn mu dëppoo ak moom ci bànneex bu mu ca gis. Mel ne koo xamante ne mi day xool ay photo yu rafet, ñi nga xamante ne bii dañoo am cofeel ci fànn googu, buñ koy xool day am lu ñuy yëg ci seen yaram.
Wala muy déglu kaddu yu rafet, kaddu yu neex yoo xamante ne bi moo xam kuy jàngal Alxuraan la, wala bu dee kuy way ci ki nga xam ne loolu yitteel na ko, wala muy aw ñam woo xam ne da koy lekk am bànneex bu mu ca yëg, wala naan gu muy naan am lu mu ca yëg. Loolu yëpp xeeti sopp la yoo xamante ne bii buñ ko toppee day gudd. Waaye kon lañ ceppal solo mooy sopp gi nga xam ne nit ki da koy yëg ci biiram, yëg ko ci xolam, jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala mu jëmee ko ci nit ñu baax ñi wala boroom xam-xam yi. Kon dañ ne ak cofeel la goo xamante ne bii nit ki da koy fekk ci xolam, nga xam ne day dem ba da koy dominer ba duutu mën a def dara, wala boog lu muy def lu nekk dana ca gis Yàlla suñu borom tabaaraka wa ta'ala, wala dana ca gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu ci gàttal rek mooy sopp, te mooy nit ki xolam jeng jëm ci dara. Kon waaye ñun liñ ciy tel mooy xol bu jeng nga xam ne bàyyi na lépp jeng jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jëm ci Yàlla suñu borom tabaaraka wa ta'ala. Buñ xoolee sopp googu ndax dafa war nekk loo xam ne lu war ci ab jullit la wala warul ci moom. Buñ delloo ci alquran karim dangeen gis suñu borom tabaaraka wa ta'ala di wax ne qul in kaana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Kon ci aaya boobu danañ gis ne suñu borom tabaaraka wa ta'ala dël na ñi nga xam ne seen alal ak seen ñoñ ñoo leen gënal Yàlla ak yonentam. Mu ne leen na ngeen def ndànk te xaar ba Yàlla dikk ak mbiram. Bu fekkente ne bii loolu moo leen gënal, na ngeen moytu te xam ne suñ borom dana dikk ak mbiram ci yéen. Waaye yemul ca loolu sax, dafa wax ne ay kàccoor lañ. Fasaqahum bi tamaamil aaya, mooy wallahu laa yahdil qawmal fasiqin. Kon ñoom ñooñu nga xam ne képp koo xam ne sa alal wala sa waa kër ñoo la gënal Yàlla ak yonentam, suñ borom dël na la mbugal wala ab tëkku na la ci aaya boobu. Te yemu ca, xam la na ñooñu ay kàccoor lañ ñoo xam ne bokkuñu ci ñi Yàlla gindi. Kon loolu rek lañ cey dégge mooy ne sopp gi farata la joo xam ne mënta ñàkk. Buñ delloo ci xaddis yonte, loolu mooy Alxuraan di. Kon buñ demee ci xaddis yonte bi sallallahu alayhi wasallam, ñu gis ne Anas jëlee na ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ne ngëmu kenn ci yéen du mat li feek gënaluma ko boppam ak waajuram ak nit ñi ñëpp. Laa yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan naasi ajma'in. Loolu xaddis la bu wér boo xam ne Anas moo ko solo ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne sa ngëm du mat mukk li feek yonte bi gënalu la say waajur, gënal la sa doom, gënal la ci nit ñëpp. Ñu jëlee it ci Seydina Omar radiyallahu anhu mu wax ne dafa am bis mu wax yonte bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de yaa ma gënal lépp ba mu des sama bakkan. Yonte bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Omar, kenn ci yéen du gëm, ngëmu kenn ci yéen du mat li fekk gënalu ma ko bakkanam. Bi mu ko waxee Seydina Omar ne ko giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne moo wàcce Alxuraan ci yow de ne yaa ma gënal sama bakkan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa ngi doog a dikk. Dana ko la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi allati bayna janbayya. Fa qaala nabi sallallahu alayhi wasallam lan yu'mina ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi. Fa qaala Umar walladhi anzala alayka alkitab la anta ahabbu ilayya min nafsi allati bayna janbayya. Fa qaala nabi sallallahu alayhi wasallam al-ana ya Umar. Kon loolu ba tey tegtal la boo xam ne mi ngi wane ne sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sopp suñu Boroom tabaaraka wa ta'ala lu war la loo xamante ne bii farata la. Ñu dellu jële ci Anas mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ñetti mbir ku ca nekk da nga xam dëgg-dëgg, da nga xam neexaayu gëm Yàlla. Ba ca njëkk mooy yonent bi Yàlla ak yonentam gënal la ñu dul lu dul ñoom ñaar. Jëlee nañ ci Anas mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñetti mbir ku ca nekk da nga xam neexaayu gëm, te mooy ba ci jiitu mooy Yàlla ak yonentam gënal la lu dul ñoom ñaar. Nga bëgg nit ki doo ko bëgg lu dul ngir Yàlla, bañ a dellu ci kéefër comme ni nga xam ne noonu ngay bañ a ñu sànni la ci safara. Kon liñ ciy tel mooy ne nit ki Yàlla ak yonentam dañ ko war a gënal lu dul ñoom ñaar. Am ku ñuy wax Sahl ibn Abdullah at-Tustari mu wax ne képp koo xamante ne bi gisul kilifteefu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbir yépp, gis ne moom mi ngi bokk ci moomeelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na kooku du mos neexaayu jëfandikoo sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne kenn ci yéen du gëm li fee gënalu ma ko boppam. Kon loolu yépp di ay ahadis yu bari yoo xamante ne bii ma des na ko topp bam sori lool, lépp di tekk la ne gëm sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sopp suñu Boroom tabaaraka wa ta'ala maanaam farata la joo xamante ne bii Jullit bu nekk da nga ko war a def. Te bu ñu xoolee it ci ñi nga xam ne mooy mag ñi nga xam ne ñoo jiitoon muy saxaaba yi ak tabi'in ak ñaan doon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñun ñoo seen ginnaaw nit ñu baax ñëpp, wane woon nañ ne loolu lu war la. Bokk na ci xadiis Omar boobu nga xam ne jiitu na. Am na it ku ñuy wax Abda bintu Xaalid ibn Ma'dan, nga xam ne nee na baayam moom ñuy wax Xaalid nee na daawul tëdd mukk te du day toog di fàttaliku ak cofeelam ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi muhajirin ak lansaar yi. Nee na da leen di tudd di wax naan ñooy sama lépp, ñooy samay waajur, ñooy samay doom, ñooy sama lépp, te ñoom sama xol ci ñoom rek lay jeng jëm. Di wax ne yow kon Yàlla suñu borom tabaaraka wa ta'ala nag ma fi gaaw a jële ba ma gaaw leen a gis. Nga xam ne nee na toujours loolu lay wax ba nelaw, loolu rek lay wax ba nelaw. Kon loolu wane na ne ñoom sopp gi farata lañ ko defoon. Am ku ñuy wax ñu jëlee ci Ibn Ishaq mu ne am na soxna soo xam ne dafa ñëw Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, bi mu ñëwee ne ko dama bëggoon nga muril ma xabru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma tiim ko. Bi mu ko murilee nee na mu toog di jooy ba di jooy ba faatu. Loolu it di doon tegtal boo xam ne wane na ne kon ñoom sopp giñ soppoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam farata lañ ko defoon, joo xam ne farata lañ ko defoon. Am ci koo xamante ne bi wax nañ ne ci xareb Uhud, muy soxna soo xam ne dañoo rey borom këram, rey waajuram, rey rakkam wala magam. Bi mu ñëwee ñu laaj ñoo ñëpp ñu ne ko faatu nañ, mu naan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lu xew, ñu ne ko moom de mi ngi ci jàmm comme ni nga ko bëggee. Mu ne waaye wan leen ma ko ba ma gis ko. Biñ ñëwee bandi ko ba mu gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dana ko yow day musiba mu am te bokkoo ci rek musiba mu woyof lay doon, kullu musibatin ba'daka jalal. Kon ñu wane ne kon sopp gi ñu soppoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen gënaloon lépp. Am ñu ko laaj Sayyiduna Ali radiyallahu anhu, laaj nañ ko ne ko seen cofeel ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan la meloon. Bi mu ko laajee Sayyiduna Ali ne ko giñ naa ci Yàlla ne day moo ñu gënaloon suñu alal, moo ñu gënaloon suñuy doom, moo ñu gënaloon suñuy baay, moo ñu gënaloon suñuy yaay, moo nu gënaloon it ni nga xamante ne bi nit ku mar koo xam ne aw maram dem na ba egg fa nga xam ne fa la mën a yem, nga nil ko ndox mu sedd guyu. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sopp guñ ko soppoon moo ñu gënaloon lool. Nga xam ne kon yooyu yëpp ay tegtal la yoo xam ne wane na ne nit ñu baax ñooñu ñëpp soppoon nañ ko sopp goo xamante ne bii sopp mënu ko weesu. Moo tax wax nañ ne Bilaal radiyallahu anhu bi nga xamante ne bii dem na ba nekk ci sukuraat, soxnaam dafa ñëw, bi mu ñëwee di jooy naan wuy ngal na man, di wax naan waa husna. Bi mu waxee Bilaal ne ko, Bilaal moom ndem waa Taraba, waa Taraba boo ko doon firi ci wolof moom mënuñ ko mën a firi ci wolof, mooy safaanu wuyu ngal na man, mooy wane moom bànneex boo xamante ne bii mi ngi koy bëgg am. Ndax nee na suba laay dajeeg sama soppe yi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak kuréelam boobu. Bi soxna si jooy ngir sukuraat si mu nekk moom di wax njàqareem gu moom dane dafa yéem bànneex bu moom ngir xam ne moom suba lay dajeeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak kuréelam boobu. Loolu la wax, dane waa Taraba gadan alqal ahibba Muhammadan wa hisba. Nga xam ne kon loolu maanaam mooy wane ne sopp gi ñu sopp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sori na ci ñoom lool. Am ku ñuy wax Zayd ibn Dasina bi ko waa Makka génnee ne dañ koy rey, biñ ñëwee ba taxawal ko ba koo rey, Abu Sufyan ibn Harb da ko ne maa ngi lay ñaan ci Yàlla, da ko ne maa ngi lay ñaan ci Yàlla nga wax ma ndax bëgg nga ñu andi Muhammad ci sa place bi rey ko moom te yow ngeen toogoon ci sa kër. Bi mu ko waxee mu ne ko man de duma bëgg mukk Muhammad nekk fa mu nekk ak dégg sax di ko jam te man fekk boobu maa ngi sama kër. Bi mu ko waxee Abu Sufyan ne man de mësuma gis ku sopp kenn comme ni nga xamante ne bii ñaan ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu lañ ko sopp. Ma ra'aytu minan naasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashaabi Muhammadin Muhammada. Kon loolu yëpp ay tegtal la yoo xamante ne bii wane na ne sopp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam farata la joo xamante ne bii moom la ko saxaaba yi defoon, moom la ko taabiin yi defoon, nit ñi baax ñëpp loolu lañ ko farata lañ ko defoon, ndax Alxuraan moo ko digle. Ñu dellu jëlee ci Anas mu wax ne gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu di ko wat, nee na watkat bi bu koy wat saxaaba yi nit ñi taxaw wër ko, nee na benn kawar du laal suuf, nee na kawar bu mu dagg rek ñu gàttandu ko ngir sopp guñ ko sopp.
Kon loolu waaye na ne kenn ku nekk ci ñun war naa fexe ba cofeel googu mu jëm koo dund comme ni nga xamante ne bii noonu la ko mag ñi ak nit ñu baax ñëpp doon dund. Waaye cofeel googu lan mooy wane ne nit ki sopp na yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala sopp na suñu Borom tabaaraka wa taala, lan moo koy wane? Dañ ne ku sopp dara dalay gënal lépp, dëppook moom it ci ay bëgg-bëggam moom nga war a def. Bu fekkente ne bii loolu amul, sopp ga du. Moo tax ñu ne ki nga xamante ne bii dafa sopp dara faaw rek dana am màndarga yoo xamante ne bii dana wane ne koo gis xam ne ni kii li mu nekk sopp na ko. Bu dee ci fànn gi ñuy waxee, la ca jiitu mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax suñu Boroom ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon képp koo xamante ne bii sopp nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, la nga war a njëkk a def mooy jëm koo roy, jëm a xool fa mu tegoon sa tànkam nga teg fa sa tànk. Te it suñu Boroom moo waxaat ci Alxuraan ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkente ne bii dañ laa sopp, nañ la topp ci loolu la leen Yàlla soppe. Kon sopp gi ku ko def rek la nga war a def mooy jéem a xool sa tànk nga teg ko ci sunna, teg ko siraatul mustaqim fi nga xam ne fa la ko yonent bi tegoon. Ndax aaya jooju du leer naññ la ci ne mahabba boobu ñuy wax te mooy sopp gi dafa tënkoo ak jëfandikoo sunna. Képp koo xamante ne bi tegoo sunna sa tànk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du xool lam daan wax ak lam daan def nga di ko def, boo ne sopp nga ko, sopp ko du dëgg ci yow. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku dundal sama sunna dundal nga ma, te ku dundal ku ma dundal sopp nga ma. Man ahya sunnati faqad ahyaani wa man ahyaani faqad ahabbani. Alors nee na képp koo xam dundal nga sama sunna dundal nga ma, te ku ma dundal sopp nga ma. Naka noonu sopp gi bu amee ki nga xam da nga ko sopp, la nga yoon yi nga xam ne teg na ko dalaa war a gënal lu sa bànneex. Nga xam ne lépp loo xamante ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle na ko, bu ko diglee rek yow duuta xool sa bànneex. Ndax foofu danaa ci xëy na def tuuti la ñuy wax xaarijul mawdu, maanaam boo xoolee ñi nga xam ne dañuy wax ne la ikraha fi diin, la ikraha fi diin, ku duggagul ci diine moo ko tax a jóg. Waaye koo xam ne ndax ku duggagul ci diine may nañ ko mu xool ci fànn yépp wet gu ko neex mu xoole ko suñu Borom tabaaraka wa taala. Waaye bu xasee ba xool ba gis mu doy ko, ba gis ne amul benn buur bu ñu war a jaamu Yàlla, gis ne mooy yoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, luñ ko waxati boobaa ndax Yàllaa ko wax wala ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax, ndax wér na wala wér la sañ a laaj, waaye sañu caa dingat leen. Kon fii boo xam ne sopp nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li nga xam ne tëral na ko Alxuraan tëral ko, loola da lay gënal sa bànneex. Moo tax suñu Boroom tabaaraka wa ta'ala ne wa ma ataakum rasulu faxuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Mu dellu wax ne fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt. Mu dellu di wax bi muy tagg lansaar yi nga xamante ne bii ñoo dalaloon muhajirun yi, te dem ci ba am ci ñoo xam ne gis nañ ci muhajirun ñoo xam ne dañ leen a teg foo xam ne sax teguñu fa seen bopp. Tagg na leen ci Alxuraan di wax ne walladina tabawwa'u ad-daara wal imaana min qablihim yuhibbuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haaja mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kana bihim xasaasa. Te cofeel googu ñu amoon ci ñoom la tax ñu def ko mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ko digaloon. Moo tax da nga gis ne Sa'd ibn Rabi'a bi nga xamante ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na leen da ngeen di jël ay mbokk, kenn ku ne tànn diw ne kii mooy sama mbokk, ba Sa'd tànn Abdurrahman ibn Awf. Sa'd dana ko am naa ñaari soxna, xool ku la ci neex nga wax ma ko ma fase ko ba iddaam matee nga takk ko. Naka noonu sax sama alal it danaa ko seet nu mu toll ma xaaj ko ci digg ba jox la ko. Kon loolu maanaam wane na ne fa loolu lu métti lu métti la, ndax waaye bëgg bëgg topp bëgg-bëgg bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gën, moo leen gën loon seen bëgg-bëgg. Moo tax Seydina Abu Bakr radiyallahu anhu da ngeen gis ne ci xare Badar bi xare bi jeexee te fekk ba Abdurrahman doom jooju tuubagul woon, dana ko man de jekkoon naa la ci Abdurrahman, dana ko sama baay jekkoon naa la ci xare bi, waaye dama laa bàyyi nga jàll. Abu Bakar ne ko man de giñ naa ci Yàlla ne bu ma la jekkoon danaa la rey, ndax moom gis na ne jihaad yi nga xam ne suñu borom farataal na ko ci moom, sopp gum sopp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gënal doomam jooju. Kon sopp gi bu dee dëgg ci yow dalaa lu mu digle rek loola dalay gënal sa bànneex, da ngay teg sa bànneex fa la te topp li mu digle. Moo tax ki ñuy wax Mus'ab ibn Umayr nga xam ne ci bim tuubagul ci xale yu góor yi nga xam ne ñoo gënoon a topp seen bànneex wala ñoo gënoon a mën a topp seen bopp ca la bokkoon.
Bi mu demee ba dugg ci lislaam, dafa am bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko xool ba mu yàgg mu ne unzuru madha fa'ala hubbul islam bi sahibikum, xool leen li sopp Yàlla ak yonentam ni def seen waaji. Kon loolu mooy wane ne dalaa war a gën a dul ñoom. Naka noonu bari loo koy tudd, ndax nit ki bu fekkente ne bii li nga sopp foo toll yaa nga tudd di ko fàttaliku, te mooy di jàngal Alxuraan karim, di gës toppatoo sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dana tax doo ko fàtte, dana tax toujours nga teg sa tànk fa nga xamante ne bii fa la Yàlla suñu Boroom tabaaraka wa ta'ala bëgg nga teg ko fa. Naka noonu di toroxlu fu ñu tuddee aw turam nga am loo yëg ci sa bopp, ndax Ishaq at-Tujibi nee na saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw bi nga xam ne Yonent bi jóge na fi, buñ ko masaana tudd nee na seen yaram day daw, bu ko defee ñu jooy ngir sopp buñ ko sopp rek. Naka noonu bokk na ci mandarga yi it lépp loo xamante ne bii sopp na ko, sopp na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow nga sopp ko, wala Yonent bi sopp na ko nga sopp ko. Bokk na ca sopp ñi nga xamante ne bii ñoom la ñuy wax ahlul bayt, mooy waa këram ak njabootam ak ña soq ko, ak saxaaba yi muhaajiriin ak lansaar, ak képp koo xam ne noonu na leen nit nga noonu ko, ndax ku bëgg dara lépp lu bëgg loolu da nga koy bëgg. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci noonu ni ñu war a soppe saxaaba yi, mu wax ne na ngeen moytu Yàlla ci sama saxaaba yi te bu leen leen profité sama ginnaaw, ndax na ngeen xam ne ku leen sopp kat ci sopp gi nga ma sopp nga leen sopp, waaye ku leen bañit ci mbañeel gi nga ma bañ ci nga leen bañ. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Kon loolu di ay texte yoo xam ne ware na ne mooy yi nga xam ne fu ci nekk buñ ko xoolee da ngeen xam ne yow mii sopp gi nga wax ne sopp nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dëggu la ci yow. Sopp googu nag koo xam ne xool nga ko ba xam mooy lan, xool ne lu war la, xool ne boo ko defee nga nekk ca bañ gis mandarga yooyu ci yow, am na lu la ca suñ borom di faye. Loola mooy dafa waxoon ci aaya ba ji dina qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa yaghfir lakum dhunubakum mooy kon li nga xamante ne bi moom la suñu borom di faye ki sopp Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy da koy jéggal bàkkaaram yépp yu jëkk yu mujj. Moo tax ñu jëlee ci Anas radiyallahu anhu mu wax ne am na ku ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kañ la bis penc di taxaw, mata saa ya Rasulullah. Bi mu ko waxee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lan nga ko waajale? Mu ne ko waajale wu ma ko day julli yu bari, waajale wu ma ko it koor, waajale wu ma ko it saraxe wala asaka, waaye waajale naa ko xanaa sopp Yàlla ak yonentam. Bi mu ko waxee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ku nekk nga sopp la la Yàlla boole. Su ne ko mata saa ya Rasulullah, qaala ma a'dadtu laha, qaala ma a'dadtu laha min kasrati salatin wala sadaqatin wala sawm, walakinni uhibbu Allaha wa rasulahu, qaala anta ma'a man ahbabta. Ñu jëlee ci Safwan Ibnu Qudama mu wax ne dama gàddaay dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi ma ñëwee ma ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ma sa loxo ma jaayante ak yow. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko loxoom. Nee na ma ne ko man de dama laa sopp lool. Nee na mu ne ko ku nekk ka nga sopp lool Yàlla boole. Am koo xam ne dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko la anta ahabbu ilayya min ahli wa mali. Mu ne ko yaa ma gënal sama ñoñ, yaa ma gënal sama alal, waaye damay toog duma mën a muñ, duma la mën a muñ ma ñëw ba fii xool la, waaye bu ma toogee fàttaliku sak faatu ak sama faatu, ma xam ne boo lëgee boo faatoo ba dem àjjana, Yàlla suñ borom boole la ak yonent yi, bu fekkee man dugg naa àjjana yi duma la mën a gis. Ci boobu ci la suñ borom wàcce aaya boobu naan wa man yuti'i Allaha wa rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mu ne koo xam ne sopp nga Yàlla ak yonentam, bu ëllëgee suñ borom dañ la boole ak yonent ya ak ñu dëgg ña ak ñu ay texe te mooy ñu doon xare ak nit ñu baax ñi, te nee na ñooñ ñooy ngeen di àndandoo. Bi mu waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dama laa sopp, waaye ba damay dog ba duma la mën a muñ ma ñëw fii xool la, waaye bu ma fàttalikoo ne da nga faatu ma faatu, te ba faatoo suñu borom boole la ak yonent yi ak nit ñu baax ñi, te sama daraja du mën a agsi foofu, ci la suñu borom wàcc aaya boobu. Kon loolu mooy li nga xam ne ku sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit dëggu ci yow te teg sa tànk ci mandarga yooyu ñu waxoon, yooyu ci yiñ lay fay la bokk. Xadiisu Anas boobu nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ku dundal sama sunna dundal nga ma, te ku ma dundal sopp nga ma, da caa tegoon ne ku ma sopp it ba lëgee maag yow nooy ànd ca àjjana, man ahabbani kaana ma'i fil janna. Loolu mooy kii bi desoon ci xadis bi. Te am na xadis beneen boo xam ne wax na ca ne képp koo xamante ne bii dafa wax ne sama xeet bépp Dañeen dugg àjjana ba mu des ku bañ. Bi mu ko waxee ñu ne ko kan mooy ki bañ? Mu ne ko ku ma topp day dana dugg àjjana, waaye képp koo xam ne mooy nga samay ndigal kooku mooy ki bañ. Te ku ko sopp doo mën a mooy ay ndigalam. Kon topp sopp Yàlla ak yonentam ak topp leen ak sàkku seen ngërëm ci jaar ko ci yoon yi nga xam ne moom lañ digle, loolu mooy li nga xamante ne farata la joo xamante ne bi jullit bu nekk war na koo fasoo, war na koo jéem a def ci xolam ba mu dem ba not ko ba li nga xam lépp lu dul moom da koy gën a lépp lu dul ñoom ñaar. Te ndax li tax nit ki bu fekkente ne bii da ngaa wane ne sopp nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare ba noppi ñu gis la ngay def leneen loo xamante ne bii dëppawul ak loola, mooy wane ne sopp gi dëgg ci yow. Ndax nit àddina yi képp koo xamante ne bii am nga cofeel ci ñoom, guddeeg bëccëg ci ñoom ngay seen ginnaaw ngay topp di ànd ak ñoom ci lañ nekk. Kon koo xam ne bëgg nga ne sopp nga Yàlla ba pare di jaar ci weneen yoon, loolu ndax sa bopp rek lay doon. Moo tax waykat ba wax ne boo nee da ngaa sopp Yàlla ba noppi di ko moy, nee na loolu lu ne kiimaane kenn mësu koo gis. Ndax nee na bu fekkonte ne bi sopp nga sopp dëgg la ci yow, faaw nga topp ko. Ndax nee na ku sopp dara da nga koy topp. Tansil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu hada la umri fil qiyaasi badi'u law kaana hubbuka saadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kon bu dee dëgg faaw da nga ko topp. Te gis nañ ne nit ñu baax ñépp ci faaw lañ tegoon seen tànk dem ba nga xamante ne bi moo leen gën a ludul moom. Am na jeexit yoo xamante ne bi dana toftaloo ci sopp googu, te mooy nit ki bu demee ba nga xamante ne bi ab xolam sopp gi sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala sopp gi mu sopp suñu Boroom tabaaraka wa taala da koo not, dana dund ay saa yoo xam ne yu mettee doon ci moom. Ndax dañ ne ku sopp dara donte nit la sax, da nga dem ba dutoo ko mën a muñ, foo toll di ko bëgg gis, dutoo ko mën a sori. Bu ko defee sa xol day fees ak mbégte ci yenn jamono yi, am yeneen jamono yoo xam ne bu ñëwee sa xol day fees ak njàqare. Ndax faaw dana am bis nga sori ko wala moom mu sori la. Moo tax am na waykat boo xam ne day wax ne ñi nga xamante ne bii dañoo dem ba sopp not seeni xol day, mu ne ñooñu mbugal mu leen àddina yi mbugal doy na leen mbugal, ba tax bu ëllëgee nee na sawara du leen mbugal. Xanaa nee na àjjana lañ leen cay faye boo xamante ne bii ca la ñuy nekk di ca bànneexu. Ndax nee na sopp giñ soppoon mu dem ba dominer leen, ñu nëbbu ko, mu dem ba not seeni xol. Nee na lakk googu mu doon lakk seenu xol, ñuy boole mbégte ak njàqare, nee na loolu mbugal moomu nee na doy na leen ba tax ba ëllëgee sawar du leen mbugal. Te loolu mi ngi ciy junj xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne man ashiqa fa affa fa katama fa maata maata shahidan. Képp koo xam ne bii da ngaa sopp soppel cofeel goo xam ne jéggi na dayo ba pare nëbbu ko, nee na ba faatoo texe na. Kon loolu wane na ne sopp gi nit ki bu soppee dana am coono yu ci yombut, ay coono yu méttee méttee ngi ci, waaye coono yooyu mu ci jànkonteel ci la ko suñ borom di fegalee mbugal yi ëllëg. Ndax bu fekkente ne bi sopp nga dëgg la ci moom, faaw sa tànkam da koy teg siraatal mustaqim, te ku teg sa tànk ci siraatal mustaqim bu ëllëgee da nga mucc ci coono yi ëllëg. Te faaw dafa war a doon loo xamante ne bi bu demee ba demul ba dominer sa xol rek mooy wane ne des na. Ndax ñi nga xam ne dañuy sopp nit képp dañuy dem ba wolof yi sax léeb nañ ko, wax nañ ne wolof yi dañ koy léeb di wax ne ku bëgg dara dofu ci ba ak mbëggeelam des na. Moo tax dangeen gis ñi nga xam ne ñi ngi jàng adabul arab yi, dangeen ci gis kooku ñu daan tuddee Majnunu Layla, daan ko waaye dof Layla, nga xam ne nee na bu ma masaan a jaar fi nga xam ne fi la Layla dëkk sax, ne Layla soxna sum soppoon la lool, nee na bu ma masaan a jaar fi nga xam ne fi la dëkk sax damay raay miir yi, kër gu ma romb di ko raay, waaye nee na raay ma miir yi, waaye ki dëkk ci biir miir yi moom yitteel. Mu ne amurru ala diyaari diyaari Layla uqabbilu zal jidaara wa zal jidaara wa ma hubbu diyaari shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana diyaara. Maanaam kon sopp gi tamit ñu nga xam ne moom moo ñu yitteel ñu koy waxtaane, dafa doon loo xamante ne bii dafa war a not xolub nit ki ba nga xamante ne bii dara du ca mën a nekk dara lu lool. Ndax bu fekkente nit dem na ba jigéen képp mu di ko soppe noonu ba nga xam ne bu rambee fi mu nekk sax di raay miir yi ak di ko tatafu ngir sopp gum ko sopp ci biiram, Ci sopp sopp ki nekk ci biir. Loolu kon tegtal la boo xam ne waaye na sopp Yàlla war naa am benn melokaan boo xamante ne bii ku la gis rek war naa xam ne kii moom ku sopp Yàlla la ak yonente. Am na ku ñuy wax Dunnunul Masri, nee na damaa gis, nee na bis boo xamante ne bii dama am ku mu romb ay xale di ko sànni ay xeer, di ko sànni doj. Nee na mu ne leen waa yéen li ngeen def ni lu tax? Nee na mu ne ñu ne ko kii kat day ab dof la boo xam ne day wax ne day gis Yàlla, dama gis day gis boromam. Nee na ma ñëw ba jege ko, bi ma ko jegee ma laaj ko ne ko waaye li xale yi wax nag nu mën a amee? Mu ne waaw moo am de, ndax bu fekkonte ne bii am naa benn saa su ma ko gisul rek damay daggatoo ngir mettitu tàqali ko googu. Waaye yemu ca, mu wayal ko ay bayit ne ko xanaa xamoo ne ku sopp li muy bëgg ci kim, li muy sàkku ci kim sopp toujours mooy mu gërëm ko, waaye li nga xamante ne bii moom lay bëgg am ci moom toujours it mooy dajeek moom. Mu ne moo tax fu mu toll mi ngi koy gendiku ci bëti xolam, te xol bi de moom xam na boroomam te mi ngi koy gis. Mu ne te ngërëmul sopp ci soppeem mooy mu jege ko, bu ko jegee rek jege goo xam ne duutu ànd ko sori mukk, ci loolu lay mën a amee ngërëmam. Mu wax ne talabul xabibi min al xabibi ridaahu wa mun al xabibi min al xabibi liqaahu abadan yulaaxizuhu bi a'yuni qalbihi wal qalbu ya'rifu rabbahu wa yaraahu yarda al xabibu min al xabibi bi qurbihi duna al bu'aadi fama yuridu siwaahu. Bi mu ko waxee nee na ma ne ko ah yow def mi yow mi def nga dangaa dof waay. Nee na mu ne ah ci ñi nekk ci suuf si de moom ab dof laa ci ñoom, waaye ñi ci kaw de moom dofuma ci ñoom. Nee na ma ne ko kañ nga nekk ak sa borom, kayfa anta ma Allah? Nee na mu ne ma ba ma ko xamee ba léegi tàgguwuma moom. Nee na ma ne ko kañ nga ko xam? Mu ne biñ ma limaalee ci dof yi rek, la maa joxale ismi fil majanin. Mu ne bañ ma limaalee ci dof yi daal laa ko xam, waaye booba ba léegi tàgguwuma moom. Kon loolu mbëgg cofeel gu metti googu moo ko waral. Kon ñu nañ ci xamee ne cofeel gi moom woyofut. Moo tax am na waykat boo xam ne dane jamono ji amu ci ku gën a texee di ku sopp. Nee na ku sopp moom ku gën a texee di amul, ndax nee na donte ne sopp gi ànd nag bànneex, ndax nee na moom sax ku soppaat ci sopp gi mi ngi koy wax ci ñi sopp nit wala ci wàllu àddina la koy waxe, waaye nee na ku gën a texee di ku sopp amul. Ndax nee na benn danga ko fekk muy jooy, faw nga fekk ko muy jooy. Nee na ndax jooy yi ngir tàggali ko wala ngir jooy ngir sopp, ngir bëgg gis kim sopp. Moo tax nee na buñ ko soree mu jooy ngir sori giñ ko sori, nee na buñ ko jegee it muy jooy ngir ragal a tàggali ko waat ak ñoom. Moo tax mu ne fu mu toll rek gëtam yooyu mi ngi am ay ronkoñ ngir sori gi, wala muy am ay ronkoñ ngir jege giñ ko jege, waaye mu xam ne danañ tàggaliwaat ak moom. Te loolu am na ci misaal moo xam ne mooy misaal moo xam ne ci ku nekk ci yoonu murid toujours nga gis ko, ndax da ngay gis taalibe boo xam ne day nekk fa mu nekk namub sëriñam, bu ñëwee bu ko sëñ bay ñaanal sax ma ngay jooy. Kon loolu cofee la ko waral, nga xam ne bu fay jógee ay jooy la fay jóge waale. Moo tax mu ne wa ma fi dahri ashqa min muhibbin wa in wajada al hawa hulwal madaqi taraahu baakiyan fi kulli xiini maxaafata furqatin aw lishtiyaaqi fa yabki inna aw shawqan ilayhim wa yabki in danaw xawfa al firaaqi fa tasxanu aynuhu 'inda at-tanaa'i wa tasxanu aynuhu 'inda at-talaaqi. Kon loolu mooy wane ne sopp googu bu dee dëgg lu méttee métti ci nit ki lay doon, woyofut. Moo tax dangeen gis ne Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim radiyallahu anhu mi ngi digal ki nga xam ne dafa sopp Yàlla ak Yonent bi, sopp nit ñu baax ñi, mi ngi koy digal ne ko kooku nga xam ne danga koo sopp foo tollu dee ko ziyaare, ndax nee na ku sopp nit ku sopp dara foo toll war nga ko ziyaare. Moom la naan zur man tuhibbu wa in sattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun aw aaru la yamna'annaka bu'dun min ziyaratihi innal muhibba liman yahwaahu zawar. Donte ay montagne ki désert bu moo dox seen diggante it foo toll rek dee ko siyaare ji sab xol, ndax boo demut it sab xol moom dana mën a dem, boo ko teewloo danga ko mën a toog fa nga toog siyaare ko. Te loolu am nañ ci misaal mu wér boo xam ne al imam Rafa'i bi nga xamante ne bi daa nekk ca Égypte daan yabal ak ruwam muy dem di siyaare ji barab yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba am jëmmi jamono mu dem fa. Ba mu ñëwee dana yonent bi sallallahu alayhi wasallam man kat sama ruu laa daan yabal muy ñëw wutuma fi di foon suuf si tedd si Tey nag jëmm jëpp a teew, kon nag dama bëgg nga génn sa loxo jox ma ko ma saafonte yow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn loxoom jox ko mu nuyu ko ci barabam bu tedd boobu. Fi xaalatil bu'd ruuhi kuntu ursiluha tuqabbilu al arda anni wa hiya naibati wa ha hiya dawlatul asbaahi qad hadarat famdi yaminaka kay tahza biha shafati. Kon loolu waaye na ne ku sopp dara war nga fa toll di ko jéem a siyaare ci sa xol, boo mënta demit nga yónni sa xol mu dem. Te ku ko sopp dara it foo toll war nga di ko màggal ko, di ko wormaal, di ko màggal ko ak di ko wormaal. Ndax sopp gi nga xam ne mooy sopp dëgg-dëgg mooy sopp Yàlla ak yonentam. Te ku sopp Yàlla ak yonentam war nga leen a màggal, war nga leen a wormaal ba ñu gënal la lu dul ñoom ñaar. Te ñi nga xam ne comme ni ma koy waxee, ñi nga xam ne dañoo sopp àdduna képp, wala ñu sopp nit, wala ñu sopp ak naan, wala leen ma doon, dañ caa dem nañ ca dema dem ba nga xam ne ràññeeku nañ ca ba loolaa leen gënal moom lu dul loola. Am na ko ñuy wax Muhammadul Masruq al-Baghdadi, nee na bi nga xamante ne boobu mi ngi ci jaahiliya tuubagul, nee na daa am bis mu mandi, bi mu génnee dem ci barab bu ñuy wax Tizana Bada, nee na ba mu demee raisin ja fa nekk nga xam ne dañ cey liggéey sàngara, nee na bi mu ko gisee muy way ay way nan bu ma fi jaaree rek damay yéemu sax nan la nit di naane ndox, ndax neexaay gu sàngara sañ cey liggéey nu mu neexee, muy wax ne damay yéemu sax nu nit di naane ndox bu mu rombee ci béréb bii. Bi Tizana bada karamun ma marartu bihi illa ta'ajjabtu mimman yashrabu ma'a. Waaye nee na bi mu koy wax mu dégg koo xamante ne bii nitu Yàlla la, kooka feelu ko ne ko waaye xanaa xamoo ne sawara am na fa ndox moo xam ne saa yu ko nit naanee ay butitam day daggatoo. Nga xam ne nee na loola moo ko xëcc ba dugal ko ci lislaam. Ba mu déggee wax jooju ci la jaare ba tuub ca. Mu ne ko wa fii jahannama ma'un ma tajarraha xalqun fa abqalahu fil jawfi amhaa. Bu mu ko waxee loolu nee na ne ko xanaa xamoon ne sawara de am na fa ndox moo xam ne ku ko naan duutoo desee butit. Nee na loola moo doon sababu mu tuub ba bàyyi lépp, xanaa jublu ci jaamu, wut sakku xam-xam ak jaamu Yàlla suñu Borom tabaaraka wa ta'ala. Ndox moomu kooku di wax moom la Sëriñ Tuubaa di wax ci wakaan haqqan anna alladhina kafaru wamtana'u min tawbatin ra'aw jazaa ma sana'u butunahum sakanaha al-aqarib wal kullu minhum min sadidin sharib. Sadid mooy ndox moomu kooku di wax. Kon sopp gi lu war a dëgg bu dëggoo rek lu méttee métt lay doon. Moo tax Mu'aaz ibn Sahl wax ne nee na sopp mooy fas wi gën a naqaree war. Nee na mooy ki gën a jafe ci lépp lu ñuy war. Nee na mooy sopp. Nee na lépp luy màndalit sopp moo ci gën a mën a màndale. Nee na lépp loo xamante ne bii bakkan dana ko bëggit, nee na loola sopp moo ci gën a neex. Comme ni waxoon, kon lu neex la waaye lu metti la, ndax day dugal nit ki, day dem ba dugal ko ci maanaam ni ñu ko mën a waxe géej goo xam ne amatul tefes. Ndax nit ki bu soppee Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala, nga xam ne lépp lu muy dugg Yàlla la cay njëkk xool, xool ca ndigal yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe na ko ca, xool ca tere yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ko ca. Kon maanaam nit ki day dem ba duutu mën a dund lenn loo xamante ne bii dund ko ordinaire lay doon, ndax lu mu dugg rek bala caa def lenn dana ci xool lii lan la ci Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala wax ci Alxuraan, wala lan la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci hadis, wala lan la ci borom xam-xam yi wax, mu doog caa dugg. Te fu mu toll lu mbir mu mën a doon dellu ca ci suñu Borom tabaaraka wa taala dafay gën a dellu ci lu dul moom. Ndax am na waykat boo xam ne day wax ne ki nga xamante ne bii dañoo rey bànneexam, nee na li gën a yéeme mooy koo xam ne dafa dem ba bànneexam dee, moo xam ci Yàlla la dee wala ci leneen la dee. Nee na li ci gën a yéeme mooy fu mu toll rek mi ngi jéem pour jege ki nga kooku nga xam ne moo ko rey. Nee na loolu nga xam ne moo rey bànneexam, nee na li gën a yéeme, dara gënta yéeme ki nga xam ne dem na ba bànneexam dee, moo xam ci Yàlla la dee wala ci leneen lu mën a doon. Nee na moom fu mu toll mi ngi jéem pour jege kooku nga xamante ne bii moo ko rey. Nee na wa min al ajaibi anna maqtul al hawa abadan yaxinnu ila liqa'i al qatil. Nga xamante ne bii toujours fu mu toll rek la muy sàkk mooy bu dee koo xamante ne bii ci yoon ci sopp Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la dem ba jeex ci. Comme noonu nga xam noonu la ko Xaalid moomu doon waxe, nga xam ne fu mu toll di wax ne yow Yàlla suñu borom, yonent bi ak saxaabaam ñooy sama lépp, kon nag ma fi gaaw a jële ba ma gaaw leen a fekk, ndax sopp gi ma leen sopp yàgg na te mënatuma muñ.
Loolu mooy li mu wax foofu nag, fu mu toll rek day jéem a seet ki nga xamante ne bii moo ko rey, muy jéem a jëm ci moom. Naka loolu mooy loolu nga xam ne moom la Bilaal radiyallahu anhu waxoon bi jabar ji yooxu ak jooy, mu ne ko man de damaa bëgg ndax suba laay dajeek sama soppe yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak kuréelam boobu. Te lu nit lu mu sopp rek faaw war na caa feeñal yéeneem ba nga xamante ne bii dañ koo gis rek da nga ko ca xam. Am na arab boo xam ne daa yor doomam di wane sopp gum ko sopp, mu ne bu ma bëggee misaal sopp gi ma ko sopp daal, maa ngi koy misaale na nay boo xam ne daa amoon alal ba mu yàgg mu ñàkk ko, ba mu yàgg mu amaat ko, doo noppi di nay boo xam ne fa la nay mën a yem. Nee na maanaam na muy na ko alal di ñore daal, nee na noonu laa ko bëgg. Nga xam ne dafa am bis mu yor ko di ko feccal nii, di ko yëngal, di wax ne uhibbuhu hubba shahihi maalahu qad kaana daqa al faqra thumma naalahu. Nee na ki nga xam ne am dafa nay ba noppi te amoon alal ba mu yàgg mu ñàkk, dama yàgg mu amaat, ndam ci garab bakkanam, nee na noonu la ma ñore man. Kon am na ay sababit yoo xam ne wax nañ ne ku ci jaar dana tax nga sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dana tax nga sopp suñu Boroom tabaaraka wa ta'ala. Sabab yooyu bokk na ca jàng Alxuraan foo toll te di ko settantal ak jéem a xam maanaaya ak jéem a xam lañ ci namm. Ndax suñu Boroom moo wax ci Alxuraan ne jàng leen Alxuraan, faqra'u ma tayassara min, mu dellu wax ne settantal leen ko, afalaa yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Mu dellu wax ne saa yoo jàng Alxuraan dana am kiiraay gu dox sa diggante ak ñi nga xamante ne bii gëmul Yàlla. Wa iza qara'ta alquran ja'alna baynaka wa bayna alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Mu dellu wax ne Alxuraan danay gindi nit ki toujours jëme ko ci li nga xamante ne bii mooy li gën. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Ay yu bare bare bari yoo xam ne day wane ne nit ki dafa war a jàng Alxuraan, ndax bu ko dee settantal di xool natt yi nga xam ne suñ boroom natt woon na ko yonent yi fi jaaroon, natt woon na ko nit ñi baax ña, mu xam ne kon moom lu mu mën a gis rek mënta egg foofa ci ñoom, wala du bari lu mu fay egg. Kon bu ko dee xool di settantal yooyu, coono bu mën a daj ci sopp googu mu leen mu sopp Yàlla ak yonentam, loolu dana tax mu mën a woyof ci moom. Naka noonu bokk na ci li nga xamante ne bii dana tax, bokk na sabab yi tax nit ki sopp Yàlla ak yonent mooy di naafila guddi. Ndax suñu boroom dafa wax ci xadisul qudsi ne sama jaam bi de du deñ mukk di ma jegelu, di ma jéem a jege ci naafila ba ma sopp ko. Nee na bu dee naafila ngir sàkku maa jege, day dema dem ba ma sopp ko, te bu ma ko soppee day mujj maay doon dégg bi nga xam ne ci lay dégg, maay doon gis bi nga xam ne ci lay gis, maay doon loxom bi nga xam ne ci lay faje loram, maay doon tànkam bi nga xam ne ci lay dox, te lu ma ñaan lu ma laaj ma jox ko ko, bu musloo ma musal ko. La yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi bihi yasma, wa basarahu alladhi yabsuru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha, wala in sa'altani la a'tiyannahu, wala in ista'adani la u'idannahu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it wax ne nit ki bu fekkee daa sopp Yàlla ak yonentam day dem ba suñ borom tabaaraka wa ta'ala it da koy mujj sopp. Te nee na bu ko suñ borom soppee day wax Jibril ne ko, da koy woo mu ñëw, mu ne ko sama jaam diw kat sopp naa ko, nanga ko sopp. Nee na bu ko defee Jibril daat koy sopp. Bu ko soppee mu ne ko na nga woo ci asamaan, ci biir asamaan, wax leen ne leen suñ borom sopp na diw, na ngeen ko sopp. Nee na bu ko defee mu wax ko waa asamaan gépp sopp ko. Nee na bu ko defee suñ borom defal ko ndongu ci kaw suuf, xol yépp sopp ko. Qaala sallallahu alayhi wasallam idha ahabba Allahu al-abda da'a Jibril fa qaala inni uhibbu fulanan fa ahibbahu fa yuhibbuhu Jibril thumma yunaadi fi as-samaa inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fa ahabbahu ahlu as-samaa thumma tuda'u lahu al-qabulu fil ard. Kon di bari looy taxaw guddi di naafila, rawatina ci weeru tedd wi, bokk na ci li nga xam ne dana tax nit ki sopp Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Ndax ñi koy def suñu borom tagg na leen ci Alxuraan ci aay yu bare bari, bokk na ci tatajaafaa junubuhum anil madaaji' yad'una rabbahum xawfan wa tama'an, ak aay yu bare bari yoo xam ne suñu borom tagg na ca ñi nga xam ne dañuy bàyyi ba ñëpp tëdd ak nelaw ni mu neexe, nga dagg say nelaw jóg ngir di naafila ngir sàkku ngërëmam. Te kon loolu Ku koy def dana tax sa xol gaaw a sopp yonent Yàlla ak yonentam, dana tax lépp lu dul sopp leen rek dana tax loola gaaw a génn ci sa xol. Naka noonu foo toll saxoo tudd Yàlla, ndax suñu Boroom moo wax ci Alxuraan ne yaa ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kasira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Mu ne yéen ñi gëm Yàlla dee leen tudd Yàlla lu bari. Te tudd gi waxuñu nga wax laa ilaha illallah rek wax ko noonu mu jàll, waaye laa ilaha illallah day baat, ñaari baat yoo xamante ne bii day lu diis, ndax boo ko waxee mooy ne lépp lu ñuy jaamu ci kaw suuf rek dàq nga ko, ndax mooy ne amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu nga di jariñe, ñàkk jaamu nga di lor ku dul Yàlla. Kon bépp loo xamante ne bii keneen ñu ngi koy jaamu ku dul Yàlla rek dàq nga ko, te loola da nga ko war a wax mu sax sa xol, nga xam ne duutu am, du doo ci am benn deng-deng. Moo tax boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy wax pas-pas, dañuy wax toujours ne pas-pas mooy loo xamante ne bii nit ki da ko seet ba seetantal ko ci xolam ba gis ne lu wér la mu gëm ko. Waaye bu demee ba amate ca lu muy sikk sàkk wala lu muy xalaat rek, boobaa fas nekkatul pas-pas, ndax fas moom da boo ko xasee fas moom boo feccee rek nekkatul pas-pas. Moo tax dañuy wax ne al aqidatu fikratun naqashaha al insanu munaqashatan dafiyatan wastaqarrat fi qalbihi bi haythu law aadat ila at-tafsi marratan ukhra la tusamma aqida. Kon laa ilaha illallah jooju nit ki bu koy wax daa war a xam lu muy firi, mu gëm ko ci xolam te duutu ci am benn deng-deng. Loolu dana bokk ci li nga xam ne dana suuxat ci xolam bëgg Yàlla ak yonentam. Mu dellu wax suñu borom ci benn aaya ne fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Dee leen tudd Yàlla bu ngeen taxawee ak bu ngeen toogee ak bu ngeen tëddee. Maanaam kon dee leen ko tudd fu ngeen nekk rek. Lu ngeen xool day dem ba nit ki bu koy def day dem ba lu muy xool rek da cee gis suñ màgg suñu borom tabaaraka wa ta'ala. Ndax bu dee nit ki bu ko xoolee dana xalaat suñu borom tabaaraka wa ta'ala mi nga xam ne moo ko bind melal ko nii. Bu dee leneen lu mën a doon aw rab wala lu mën a doon, bu ko xoolee faaw mu xool kiimaan bi nga xam ne moom la ko suñu borom bind. Te loolu suñu borom digle na ko caa yu bari di settantal yi nga xamante ne bii loolu la bind. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax nan ne dee leen xalaat ci li Yàlla bind te bu leen xalaat ci jëmmam, ndax nee na bu ngeen xalaatee ci jëmmam ci alkande la leen di jëme. Kon mu dellu wax ne alladina amanu tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Ndax nee na tudd Yàlla googu ci la nit ki di amee dala xol, ci lay dem ba xolam lépp lu dul Yàlla rek da ko ciy génne, nga xam ne dana mujj lépp lu muy dugg dajee xool Yàlla, xool la ci Yàlla digle, xool lam ci tere, nga xam ne moom amatul soxla ci lan dul Yàlla. Bu ko defee ci la boobu ci la doog ànd ak xol bu dal. Mu dellu wax ne innamal mu'minuna alladhina idha zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Mu ne ñi nga xam ne saa yuñ tuddee Yàlla seeni xol rët, ngir la tax muy rët mooy xam guñ xam màggaay ak suñu borom tabaaraka wa taala. Kon ñaari aay yooyu boo koy xool day mel ne dañoo féewaloo, waaye féewaloo wuñ, ndax rët gi muy rët mooy xam gi nit ki xam màggaay ak suñu borom tabaaraka wa taala ak sañ-sañam boobu nga xam ne lu ko neex def te laa salaam maay fal, lu ko neex def te kenn du ko ko laaj, kenn du ko ne lu tax nga def nangam. Loolu moo tax faaw mu rët. Waaye bu dee tudd Yàlla day dem ba it xolam day lépp lu dul Yàlla da cay génn ba mu am dalu xel, xam ne moom lu am rek Yàlla. Te tudd Yàlla googu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ne bu ngeen rombee jardin yi àjjana yi na ngeen taxaw. Nee na bu ngeen dox borom leen na ngeen taxaw. Ñu ne ko ah lan mooy jardin yi àjjana yi? Mu ne mooy barab yi ñuy tudd Yàlla. Kon lu nekk na loo xamante ne bii farata la joo xamante ne bii farata la l'islam, Alxuraan wax ko, jullit bu nekk war ko saxoo bu bëggee bokk ci ñi nga xam ne sopp nañu Yàlla ak Yonent. Am na waykat boo xam ne moom nee na dafa dem ba gis ne am bis nee na ya sori gu sopp gi mu sopp Yàlla, sori gu mu sori ci xolam dafa am tax ba am bis mu ne man day Yàlla sama borom xam na ne duma ko tudd, duma ko fàttaliku. Ndax ñu ne ko loolu mu mën a nekk, mu ne ndax mësuma ko fàtte. Allahu ya'lamu anni lastu azkuruhu wa kayfa azkuruhu is lastu ansaahu. Mu ne boo fàttewut noo koy fàttaliku. Te wax na ci Yonent bi sallallahu wax ci xadis ne suñu borom nee na képp koo xamante ne bi fàttaliku ma ak def ma ci sam xel soxlaal na la ba laajoo ma li ma war a laaj, nee na danaa la jox lu gën li ma jox ñi may laaj. Kon loolu nekk na loo xamante ne bokk na ci sabab yi nga xam ne dana mën naa xëcc nit ki jëmee ko ci sopp Yàlla ak yonentam. Naka noonu bokk na ca Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax alxuraan ba tey moo ko digle, moo inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana tax nit ki sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sopp Yàlla ak yonent bi. Te foofu danaa fi taxaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na xadis boo xam ne daf caa waxoon ne ñi may gën a sopp sama ginnaaw la ñuy ñëw. Mu ne seenu cofeel dana egg ci nit ki sax dana xemmeem bu ma fekkoon ci waa këram ak fekk ma ci alalam. Nee na ñi nga xam ne ñoom gën a sopp sama ginnaaw la ñuy ñëw, te seenu cofeel dana egg ci ñoom ci am dana ci am ñoo xam ne seenu cofeel dana egg ci sax buñ sañoon fekk ma ci seen waa kër wala ñu fekk ma ci seen alal. Min ashaddi ummati li hubban yakununa ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi. Moo tax soxna si ñuy wax Rabi'a Adawiya ba muy dee rek suñu borom daf ko wax ne uhibbuka hubbayni hubbal hawa wa hubban li annaka ahlun li zaaka fa amma alladhi huwa hubbul hawa fa shughli bi dhikrika amman siwaka wa amma alladhi anta ahlun lahu fa lastu ara al kawna hatta araka falal hamdu fi za wala zaka li walakin laka alhamdu fi za wa zaka. Mu ne ko sopp naa la ñaari cofeel, sopp goo xamante ne bii moom sama bànneex laa xeexal ba nga xamante ne bii génn naa ci lu dul yow, ak sopp goo xamante ne bii da nga koo yeyoo. Sopp gi nga xamante ne bii sopp bànneex la nag mooy dem naa ba lépp lu dul yow rek génn naa ko sama bopp, fa soxla bi zikraka amman siwaaka mooy lu dul yow rek amatuma soxla. Waaye gi nga xam ne dañ koo yeyoo nag mooy fu ma xool ci suuf ak asamaan rek yow laa fay gis. Mu ne ko waaye loolu dama la koy sante, man sama yoon nekku ci, waaye lépp baaxe gooma baaxe moo tax loolu dama la koy santewaat. Te dangeen gis ne Cheikh Khadim radiyallahu anhu li ma doon wax nii yépp lu ci ne mënoon naa fu ma indee alquran karim, andi hadith Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, andi wax ba nga xam ne mënoon naa faa dugal bayit boo xam ne wax na ko ci loolu. Waaye waxtaan wi moo dem moo laaj moo demee noonu. Waaye dégg ngeen fu bare bari ñi nga xam ne ñu ngi jàng xasaayid yi, daanaka mënoo jël genn xasaayid ba mu jeex te gisoo mu cay wane sopp gëm yoon sopp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di julli ci moom ak di ko tagg. Dem na ba wax ne at mi nga xam ne fukki weer la ak ñaar séddale na ko juróom benn yi mu di ko ci tagg, juróom benn yi muy julli ci moom. Kon ak sopp foofu la mën a yem. Salaatu sitta bi madhi sitta ta'tihi batta ma tisaay. Waaye la ca gën a am solo mooy ma tisaay. Ma tisaay mooy dañuy mooy ak roy ko. Ma tisaay mooy ànd ak roy ko, maanaam nga xam ne kon laal ko la aay ba waxoon ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni joojee moom la Sëriñ Tuubaa waat foofu, nga xam ne sopp gëm sopp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tax at mi mu séddale ko juróom benn weer yi mu di ko ci tagg, juróom benn yi mu di ko ci mu koy julli ci moom, da koo booleeg nag di ko roy, ndax aaya bi loolu la wax, bu fekkente ne bi da ngeen ko sopp na ngeen ko topp. Mu dellu wax ne moom Cheikh Khadim radiyallahu anhu, yallaahu ya man qaada li hubbaka ma hubbi habibika alladhi al-khayra jama salli wa sallim wal tubarik kulla hin ala habibika habibi salihi sayyidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi fil haali wal maali. Kon yooyu yëpp mu ci wane moom sopp gum sopp Yonent bi sallallahu nga xam ne dem na ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a lépp. Loolu moom koo xamante ne bii gëstu nga ci mbiram lu tuutul rek gis nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko gën a lépp. Moo tax muy ñaan suñu borom naan ko nag ma def soppeeb Yàlla te def ma soppeeb ngën ji mi def wa andaka alni habiballahi habiba afdalil wara billahi. Nga xam ne mu ko ñaanal suñu borom, suñu borom may ko, nga xam ne dem na ba lu dul Yàlla ak yonentam rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gënal lépp. Te loolu bokk na ca lay tax nit ki mën koo ci misaal mu gàtt rek mooy turi doom yi rek, koo xam ne daanaka mën nañ ne koo jur moom nga ko tudde, kon kooku moo la gënal lu dul loola. Te boo dee jàng xasaayid yi da nga gis feneen muy wax ne fa qumtu qa'iman ma'a imtisaali amra jamilin jalla an misaali ya amiran bi an nusalli ala nabiyina Muhammadin babil ula. Mu ne maa ngi def ndigal li nga xam ne suñu borom moo ko digle, te mooy ñuy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy julli gi nga doon wax léegi, te muy bokk ci sabab yi nga xam ne yi tax nit ki sopp Yàlla ci la bokk. Kon gis nañ li nga xam ne moom la ci def ay xasida yu bare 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 yoo xam ne lépp boo ko xooloon ci julli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, wala yu bare bare daan yoo xam ne yépp boo xooloon ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Kon waaye na ne moom dundam gépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko joxoon, am ba bàyyi woon dara, ay waa këram ñëpp moom la ko tudde.
Lépp moom la ko joxoon. Kon loolu képp koo xamante ne bi yaa ngi wax ne ci moom nga àndal, ci moom nga topp, cay waa këram nga, loolu war nga caa teg sa tànk jëm ko sa kem kàttan, te jéem a teg sa tànk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alquran ak sunna. Ndax moom Cheikhul Khadim loolu la wax, ndax dana tënk naa sama bopp ci alquran ak sunna. Qayyadtu nafsi bil kitaabi wal hadith daa tawbatin lahu wa faraqtul xabis. Nee na tënk naa sama bopp ci alquran ak sunna, di doon koo xam ne boroomu tuub tuub gu wér boo xam ne tàggoo naa ci lépp lu noonu. Moo tax muy wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow yaay sama wasila, yaay sama pakk bi nga xamante ne bii ci laay moytoo, yaay sama àjjana, yaay sama farata, yaay sama naafila, yaay sama sunna. Loolu fi lees mën a yem, sopp foofu la mën a yem. Dem ba ko ne yaay sama wasila, yaay sama pakk, yaay sama àjjana, yaay sama farata, yaay sama naafila, yaay sama sunna. Wasilati wa junnati wa jannati, faridati, naafilati wa sunnati. Kon moom wane na ne sopp gum sopp Yonent bi salaam sori na ci moom sori goo xamante ne bii jox na ko léppam. Kon nit ki lu mu sopp, ñu ko waxoon ci tàmbali bi, sopp gi moom biñ ko xamee lu war la, waaye kon am na ay mandarga yoo xamante ne bi bu ci nit ki nekkee mooy wane ne ci la ñuy xamee ne sopp na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sopp na suñu Borom tabaaraka wa ta'ala, te mooy mu teg tànkam ci sunna, comme ni ko sëriñ bi waxee ne tënk naa sama bopp ci alquran ak hadis. Bu ko defee wax nañ li nga xamante ne bii moom la ko ci suñu Borom di faye, wax nañ it li nga xamante ne bii coono yi nga xamante ne bii wane nañ ne yombut. Képp koo xam ne bëgg nga caa dugg, na nga xam ne buntu la boo xamante ne bii bu neex la waaye bu jafe la, waaye nag mënta ñàkk ndax farata la, suñu Borom a ko digle. Kon képp koo xam ne képp ku nekk war nga caa dugg te waajal coono yooyu nga xam ne da nga ko ci jànkonteel, te xam ne coono yi tàmbali la, waaye ku dem ba mu not sa xol ci ngay mën a yëge bànneex boobu. Wax nañ it sabab yi nga xam ne ku ca jaar suñ Borom dana la suturaal, boole la ci ñi nga xamante ne bi sopp nañ ko, sopp nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax nañ ci lu gàttit ki nga xam ne moom mooy Cheikhul Khadim, nga xam ne moom dem na ba dundam gépp jox na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. At mi mu séddale ko juróom benn weer yii mu di ko tagg, yii mu di ko julli ci moom, wane ne waaye dama ko def nag boole ko ak di ko roy. Xool fa mu tegoon tànk ma teg fa sama tànk. Yemu ca waaye mu ne damaa tënk sama bopp sax ci alquran ak xadis, qayyadtu nafsi bil kitaabi wal xadis. Mu dellu wax dem ba wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaay sama wasila, yaay sama pakk, yaay sama àjjana, yaay sama farata, yaay sama naafila, yaay sama sunna. Kon loolu cofeel la goo xamante ne bi képp koo xamante ne bi yaa ngi wuyoo murit war nga caa jéem a teg sa tànk. Kon waxtaan wi bëggoon nañ mu gën fee yaatu, waaye jamono ji xat ji da ci am loo xam ne moo koy waral. Kon rek xam naa ñuy jégglu mbokk yi bu baax a baax a baax tey, ndax bëggoon nañ mu gën fee yaatu loolu wax dëgg Yàlla. Tey wax na it insha Allah dañu jéem a xool yeneen ci thèmes yi nga xam ne des na fi, bu ko matee it buñ ca amee yeneen te waxtu bi maye ko daañu ci jéem ba mu gën a yaatu, ndax buñ sanoon dana gën a yaatu lool lool. Di sant suñu waajur yi nga xam ne teew nañ fi, sëñ Cheikh, sëñ Mame Balla ak ñeneen ñi fi nekk teew ñëpp, ndax tey jégglu xam ne yoon wi day ndigal rek waaye baaxawul lii, ndax ku dem fañ la xamale woon toog ci sa kanami waajur day xaw a metti lool. Waaye kon ñu ngi leen di jégglu te jégglu bépp raq-raq boo xam ne am na ci, xam ne daal suñu yéene moo doon wax fi loo xamante ne bi lu mu tuuti tuuti rek ku fi jógee da nga fi mën a jëlee loo xamante ne bi da nga ko mën a jariñoo. Kon di ñuy tëjee jotaay bi rek julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ko tey, wax ko di ca ñaanal suñ borom mu def ko muy koo xam ne ku sopp Yàlla ak yonentam lay doon. Muy wax ne allahumma bi haqqi wajhi llahi ta'ala al karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa thabbit li xayral imani wal islami wa xayral ihsan wa hubballahi ta'ala wa hubba rasulihi wa hubba kulli maxtarta li hubbahu wa sa'adata daarayni ma kifayati hammihima amin ya rabbal alamin bila mahbin abadan. Fekkee xam naa sëñ Kara laaj wala yeneen yu mel noonu. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Mouhamadul Mokhtar Mbacké, ñoo ngi lay sant bu baax te ñaan Yàlla mu guddal saw fan te yokk sa xam-xam, te lii nga fi wax wax dëgg Yàlla am na solo lool. Dégg nañ ci lu baree bari tamit, jariñoon nañ ci tamit lu baree bari, ndax ci biir wax ji xamal nga ñu ne nit ki ndekete munta ñàkk mu am lu mu sopp bu nekkee ci àdduna. Waaye nag la muy sopp noonu, bu fekkee ne ab jullit la, ka ci gën a yey mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Ndax cofeel googu dafa nekk farata ci ki nga xamante ne ab jullit la. Waaye tamit ñu xamee ci ne nit ki ne bëgg na yonent bi alayhi salaatu salaam wala bëgg na diw rek dafa dul doy ci loolee wane ne ak cofeelam dëgg la ci moom. Lay wane ne ak cofeelam dëgg la ci moom, faw dafay xeñtu jeexit ya nga xamante ne tànk ya nga xamante ne ka mu bëgg ca la jaaroon mu jiim caa jaar, la mu daan digle mu koy def, la mu daan bàyyi mu koy, la mu daan tere mu koy bàyyi. Waaye nag bëgg naa seen diw rek te lam daan digle doo ci def dara, lam daan tere doo ci def doo ci bàyyi dara, loolu nekkul loo xamante ne day wane ne yow mi kat sa mbëggeel, sa cofeel googu ngay woote dëgg la ci yow. Loolu nag dafa yaatu ci jamono ji lool, ndax da ngay gis ay béréb yu bari bari yoo xamante ne dañ cay bind sopp seen diw wala fan sa club seen diw wala nangam nangam. Yooyu nag mu nekk loo xamante ne lu mat a bàyyi xel la, ndax ci biir wax ji dégg nañ ci ne maanaam du caaginu rek ab jullit ku mu gis rek war koo sopp, ndax ni nga ko waxee ci biir waa ji waxoon ne Yonent bi alayhi salaam ne ko kañ la saa di taxaw, mu ne ko loo ko xaroo, mu ne ko du ay jullit du ay koor, waaye nag bëgg naa Yàlla ak yonenteem, mu ne ko al mar'u ma'a man ahabba. Ndekete kon nit ki ki mu sopp te cofeel gi dëggu ci moom, su ëllëgee ñoom ñaar ñooy bokk fu ñu jëm. Kon nag ki nga xamee ne moom ngay sopp war nga koo xoolaat bu baax. Loolu nag xam naa ne ñi nga xam ne ñooy sos ay fans club ak xeet yu mel noonu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Kon damay jox kàddu gi rek sëriñ Mouhamed Mbacke mu def ab taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaane. Waaw, damay jox kàddu gi kon sëriñ Mouhamed Mbacke rek incha allah. Suñ ci jógee tamit danañ jox sëriñ Ahmadou Mbacke door a ñëw ci laaj yi. Ñu bàyyi xel ne laaj yi nga xamante ne moo aju ci wàllu fiqh incha allah dafa am ay bis yoo xamante ni ci lañ koy tontu, muy altine ak alarba ak alxamis ak ajuma incha allah. Kon képp koo xamante ne andi woon nga fi ab laaj bu aju ci wàllu fiqh incha allah bu subaa des na ko tontu ginnaaw bi ñu ko gëstoo ba mu nekk lu wér. Kon ñu jox kàddu gi sëriñ Mouhamed Mbacke.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina istafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yu tedd yi, ñi ngi ziyaare kilifa yu tedd yi fi teew, tey jéglu ci kàddu yi ñu fi yëkkati, te leen di ndokkeel ci weeru tedd wi di weeru koor, di ñaan sunu borom mu nangul ñu lépp loo xam ne def nañ ko ci ak jaamu Yàlla te jéggal ñu sunuy bàkkaar. Di nuyu jamaayatu aw maanaam moo asatul Wafa bi nga xam ne itam mooy taxawal waxtaan yu am solo yi, di ñaan suñu borom jëmale ko ci kanam. Ñun sax liñ ciy wax du bari, ndax mel na ne sëriñ bi yaatal na waxtaan yu yaatal goo xam ne daanaka bàyyiwu ci sax lu ñuy yokk. Waaye xanaa di rafetlu rek waxtaan wi, ndax li tax mawdu bi nga xam ne thème bi nga xam ne tànn nañ ko muy bëgg Yàlla ak sopp ko ak topp ko, li tax mu am solo mooy jamono ji ñu nekk, ku ne xam ne, ku ne gis ne, kenn ku nekk gis na ne loolu ñuy wax sopp moom dafa mel ne dañ ko defal promotion boo xam ne daanaka média beeg, maanaam kuy bind téere, kuy bind film ak dafa mel ne daal dafa xew comme niñ koy waxee. Tarwij boobu nga xam ne ñu ngi koy tarwij alxubb ak maanaam ak cofeel, di ci wax ay wax yu baree bari, dafa mel ne dana am solo lool ñu wax fan la cofeel googu war a jëm. Loolu bokk na ci li jox solo waxtaan wi. Su ma ko doon tënk daal damay wax ne bokk na ci ngor, maanaam bokk na ci gore sopp Yàlla ak topp. Ndax bi ci suratul Baqara bi sunu boroom naan wa ilahukum ilahun wahidun laa ilaha illa huwa rahmanur rahim. Seen boroom day kenn la te amul benn buur boo xam ne yeyoo na jaamu, comme ni ko sëñ bi waxee léegi, jaamu gay jur njariñ, ñàkk a jaamu gay jur lor, judul sunu boroom, te mooy ki nga xam ne yërmandeem daj na fépp. Dafa mel ne yéefar yi dañ koo laaj, dafa mel ne yéefar yi ak ñi gëmul Yàlla dañ koo laaj maanaam luy dëgëral loolu. Lan moo tax sunu boroom wax ne wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim, mu teg ci ne inna fi xalqi samawati wal ard, ba aaya ba jeex, wax la maanaam la tax mu doon benn buur boobee nga xam ne moom rek moo yeeyoo jaamu, te moo di bu ñu xoolee ci asamaan si ak suuf si, tàggatal gi mu ñu tàggatal ngelaw yi, tàggatal gi mu ñu tàggatal Niir yi ba taw bi mën a wàcc, tàggatal gi ñu tàggatal suuf ba buñ ci bayee mu ñor. Wax yooyu yépp nga xam ne wal fulki lati tajri fil bahri, nga xam ne njariñ yi nekk ci géej ak gaal yi cee daw, rawat na ci jamono ji ñu toll. Wa saxaabil musaxxari bayna samaa'i wal ard, yooyu yépp nag mu ne la ayatin li qawmin yanqilun. Aaya ba ci topp dafa wax ne wa minan naasi man yattaxidu min dunillahi andaadan. Am na ci nit ñi nag ñoo xam ne ñoom dañoo jàpp yeneen def ko muy seen, maanaam jàppe ko maanaam seen Yàlla. Mooy li ma wax léegi rek, nga xam ne kuy xool li xew ci jamono dañuy fekk lu dul dara ñu yëkkati ko lool def ko muy dara. Te wa minan naasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah, nga xam ne place bu ñu waroon a jox Yàlla moom lañ jox bakkan, wala ñu jox ko àddina, wala ñu jox ko alal. Beneen tomb bi ci des mooy comme ñun ay taalibe lañ di topp ci Cheikhul Khadim, ku ne xam ne fi mu fi ak cofeelam tolloon ci Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Mahat mahabbatiyal muxtaara sayyidana hubbul maghaniya wal ahlina wal walada. Loolu foog naa ne foofu la cofeel ma ne am. Li ma ci yokk rek tuuti la loo xam ne benn muqaddam at tijaan moom ko waxoon. Benn muqaddamu tijaan, dama koy laajaale sax sëriñ bi bu fekkente ne am na ci lu ma ci leeralal. Benn bis dama dem këram, mu jox ma ataay, suukar ko ba mu saf. Ma laajaat suukar, mu ne ma baadu dangaa yegg foofu yow tam. Xaw ma woon sax lu mu bëgg a wax. Ma ne ko yegg fan? Mu ne ma Sëriñ Tuubaa kat dégg naa ñu ne suukar da ko, maanaam dafa daan suukar ba muy liddiku. Mu ne ma xam nga lu tax? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma cofeel gi mu soppoon Seydina Muhammad moo demoon ba nga xam ne dara safatul ci moom. Xaw ma nag ndax maanaam xikaay bi wér na am déet, waaye loolu daal la ma wax. Mu mel ne benn tomb bi ci des tamit mooy nit bu fekkente ne dafay woote ak cofeel, comme ni ko Sëriñ Modou Kara waxee léegi, di woote ak cofeel te la cofeel gay laaj defu ko te mooy topp, dafa mel ne dafay nax boppam. Li ci des mooy tamit naka la nit ki di nattee cofeelam ci Yàlla. Dafa wala fi lañ naan soo bëggee xam fan nga toll Yàlla xoolal, soo bëggee xam maanaam fi nga toll Yàlla xoolal fi la Yàlla toll ba pare. Waaw, te loolu sëriñ bi wax na ko ci biir waxtaan wi, mooy ñi nga xam ne bu guddee tatajaafa junubuhum anil madaaji' yad'una rabbahum xawfan wa tama'an, mooy ndigalu sunu borom gënal la sa mbirum bopp. Kon xubbullahi yaqtadi xubba kulli ma yata'allaqu bihi aydan. Bu fekkente da ngaa wax ne it da ngaa sopp sunu borom wala da ngaa sopp sëriñ bi, lépp loo xam ne dafa aju ca moom wala nga xam ne lu mu sopp la, da nga ko war a sopp. Comme rek ni ko sëriñ bi waxee ci biir waxtaan wi, waykat boobu nga xam ne daana romb ay miir di raay miir ya, waaye mu ne leen nag, mu ne leen raayuma miir yi sax, waaye ña dëkk ca biir miir yooyu laay ñoom laay raay. Kon daal ci gàttal mu waxtaan wi daanaka dafa matale na matal goo xam ne amutoon luñ ci yokk. Ñu ngi sant di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Mouhamed Mbacké, yaakaar naa ne taxaw seetlu bi am na solo lool. Xam naa ne ñu fàttali mbooloo mi rek ne incha allah bu subaa sëriñ Habibou Diop bu sëriñ Mouhamed Lamine Diop Dagana moo fas yéene ànd ak ñun jàngat benn ci tomb yi nga xamante ne tànn nañ ko muy daaray tarbiya. Waaw, incha allah loolu sëriñ Mouhamed sëriñ Habib Diop bu sëriñ Mouhamed Lamine Diop Dagana moo fas yéene waxtaan ak ñun suba incha allah ci daaray tarbiya. Ñu fàttali tamit ne fi mu ne ñi nga xamante ne ñoo bëgg a suivre waxtaan wi ci internet, incha allah majalis.org ku ca dem fii ne actuellement nii waxtaan wi en direct lañ koy def fii nii ci jamono ji ñuy wax ak yéen. Kon dañuy jox sëriñ Ahmadou Mbacké kaddu gi, moom tamit mu am ab taxaw seetlu bu mu def bu gàtt rek ci lii nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaane. Sëriñ Ahmadou.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte bu baax ci teewaat jataay yi. Ginnaaw loolu sëñ Maxtaar, ñoo ngi lay ndokkeel ci waxtaan wi. Leer na naññi te Ni sëñ Muhammad waxee rek, amul leen luñ ci mën a yokk. Xanaa ni mu ko waxee, taxaw seetlu ci ne tey indil nga ñu poñ boo xam ni bari ci noonu dinañ koy desal ginnaaw, te muy lu rëy ci lislaam, muy bëgg Yàlla akub yonenteem. Yooyu mooy cosaani ngëm Yàlla. Nit ki mënul ni gëm na Yàlla te bëggul yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla itam nit ki mënta wax ne gëm na ko te bëggu ko, ndax gis nañ ci Alxuraan walladina amanu ashaddu hubban lillah. Kon ñi gëm Yàlla seenu cofeel ci seen borom moo gën a foor cofeel goo mën a gis ci àdduna. Waaye ngëm Yàlla foo ko fekk day ànd ak ragal ko boole ci, ndax day wax ne waxaafuuni in kuntum mu'minin, na ngeen ma sopp waaye nag ragal leen ma boole ci. Kon suñu borom mooy noonu la demee. Te it loolu màggaayu suñu borom bi du may nit ki mukk nga sopp ko ba tax nga xaw woyofal ragal gi nga koy ragal. Boo xamee kattanug suñu borom gi màggaayam gi ak ni mu mane ak fi dooleem àgg, faw nga xaw ko bàyyi xel tuuti, ragal ko. Kon ñaar yooyu mooy ànd, waaye faw nit ki kon def ci xolam sopp suñu borom, bëgg ko, di ko jaamu. Leneen lu dul lool nag mu jéem ko génne ci xol bi. Suñu borom tabaaraka wa taala ngir nga bëgg ko, gis naa ne xaw naa yomb, ndax maanaam bu ma juuru ma ne yomb na, waaye li ma bëgg wax mooy nit ku ne war na ko def, parce que doomu aadama xéewal la ku koy defal rek dalay sopp. Te ne doomu aadama yi ku ci jox dara bu yàggee mu bëgg la. Wa innahu li hubbil xayri la shadid. Doomu aadama dafa bëgg ku koy defal dara, ku koy jox ay xéewal. Ba tax na tey su fekkoon ni koor gi daa jub si, ngay boroomu njaboot, nga am mbokk moo xam ne dafa nekk Italie, yónnee la ci banque bi 1 million. Ah, da nga booy jëli nga dem ca banque ba jëli ko ci MoneyGram bi wala ci yenn ci yiñ koy yónnee. Boo demee di nga sant agent ba nga fa fekk nga xam ne moo lay jox xaalis bi, waaye ka nga xam ne moo lay yónnee xaalis bi moom di nga ko sant geneen cant gu gën a rëy goo xam ne boo ko jotee moom di nga ko wan ne ko daal moom yow sama waaye nga tey gën naa laa jàppaat. Loolu nag boo ko xamee maanaam moomu li nga ciy jànge mooy xéewal gu nit doomu aadama am Yàlla ko ko yónnee. Maanaam Western Union boobu jàppal ni nit ñi lay jox xéewal yi suñu borom da ko jaarale ci ñoom, waaye xéewal yépp ci suñu borom la jógee. Kon kooku yayoon na sant bu baax a baax a baax a baax. Loolu suñu borom ci Alxuraan dañ ci yeelu bare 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 wax, day wax ni yéen li ma leen defal ci xéewal dafa bari te du ngeen ci sant dara, dangeen war di sant. Kon suñu borom nit ki su fekkee ne mi ngi jëflanteeg moom ci anam googu dana ko sopp te dana ko bàyyi xel itam, ragal ko te dana ko jaamu itam. Te it doomu aadama su yewoo rek day bëgg suñu borom te di ko sant, ndax ginnaaw moom cant gi moom amul benn sart, boo santee rek mu dolliwaat xewal yi, boo santee rek mu dolliwaat xewal yi. Moom foofu tegu fa benn sart, defal nangam, boo santee def nangam, boo santee rek ma dolliwaat. Kon doomu aadama toujours dafa war di bëgg suñu borom te di ko sant, di ko jaamu. Loolu yaakaar naa lu leer la, li ci sëñ bi indi leer na lool. Ginnaaw loolu it xam bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci bëgg suñu borom lay dugg. Nit ki mënta wax ne bëgg naa Yàlla te bëggoo yonente bi, loolu wax ju yàqu la. Nit ki faw mu bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu def jullit, ndax xadis yi sëñ bi indi ne nit ki mënta gëm li feek bëggul yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñun jullit ñépp la war ci ñoom ñu def ko, ni ko sëñ bi waxee léegi ci biir waxtaan wi. Suñ seetoo itam ñi njëkkoon a ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam nañ ko soppe woon, kenn mësta dégg lu ni mel, dañ ko soppoon ba àgg ca dayo ba. Ndax gis nañ ci xadiis yi lu mel tey Urwatu ibn Mas'ud, loolu muy nettali Ak bërëb yu bare bare ci siire yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne yonente bi àggoon na ci su xaaxtandikoo sax nee na saxaaba yi alawti ko xaaxtandikoo ngir mu bañ a àgg ci suuf, ñu raayoo ko seeni kanam. Su jàppee ñu jëkkante njàpp mi, xëy na loolu daanañ barkeelu ci moom, waaye sopp giñ ko soppi day dugg ci loolu. Su waxee dañ naa cal di ko diglu, la mu wax ñu gaaw jëfe ko, kum ci yónni mu daw. Bëggoon ko bëgg goo xam ni kenn mënu ko misaal. Am na ci yu bare bare xam naa yu ñu waroon net, waaye dañ koy tënk rek ndax gàtt waxtu bi agsi na. Waaye saxaaba yi foofu lañ nekkoon. Ku mel ne am na benn saxaaba yi boo xam ne xëy na tur bi lay fàtte, Kaab, nga xam ne mooy ñi doon garde yonente bi alayhi salaatu wasalaam njëkk ayab isma bi di wàcc. Bi nga xamee ne suñu borom xëy na benn bis wàcce benn aaya ne ko wallahu ya'simuka minan nas, Yàlla léegi musal na la, jëratul kenn di la garde ak wattu. Booba lañ bàyyee di garde yonente bi, waaye njëkk loolu dañ ko daa garde fi mu ne. Am ci koo xam ni ci saxaaba yi moom bëggutoon a bàyyi, bi leen yonente bi wax man ngeen a noppalu ji, moom bëggut a noppalu ji. Ay fan mu continuer di garde. Yonente bi laaj ko ne ko waaw, xam ni yonente bi xam ci moom ne kii sopp gum ko sopp moo tax bëggut a teqali ko moom. Mu laaj ko ne ko léegi sal nii, ñaan ma, loo ma ñaan rek ma defal la ko. Mu ne ko as'aluka murafaqataka fil janna, li ma bëgg mooy ëllëg yawmal xiyaam nu bokk fu ne ca àjjana. Yonente bi waaw ne ko waaw baax na, waaye nag a'inni ala kathrati, a'inni ala nafsika min kathrati sujud, wala ci maanaam mu mel noonu, mooy di li nga ma ci dimbalee mooy bari di sujud, bari la julli, dee ko def. Loolu liñ ci dégg rek mooy saxaaba yi dañoo takkoon ci yonente bi ngir sopp guñ ko soppoon. Ku mel ne ginnaaw saxaaba yi itam Maas Ibnu Jabal kenn ci saxaaba yi la. Loolu day wane sopp ci sopp suñu borom lay dugg sax, ndax wax nañ ne bi nga xamee dem na ba toll ci sukuraat, nga xam ne wéradi gi jàpp ko, léeg-léeg mu xëm ba nga xam ne ñi nekkoon ci wetam sax dañ doon jooy ngir yërëm ko, waaye teewul saa yu ximbali ko day wax ni axniqni xanaqaatik fa inna qalbi yuhibbuk. Day wax suñu borom ne ko ni nga may xamale, xamalaatul ma, xamal ma sa xamal yi nga may xamal, ndax de yow dama la sopp ba loo def rek neex na ma. Foofu lañu àggoon ci sopp yonente bi, ak foofu lañu àggoon ci sopp Yàlla ak yonenteem. Kon loolu war nañ cee jànge noonu ñi nga xam ne ay julliti simple lañ. Ginnaaw loolu it ñi nga xam ne ñooy alu bayti rasulillahi alayhi salatu wassalam, muy waa kër yonente bi, dañ leen a war a sopp, ni ko sëñ bi junjee ci biir wax ji, mooy ay sëtam ak ñi aju ci moom te baax. Ndax gis nañ ci xadis yu bare bari yoo xam ni loolu lay tegtale, wane ne su yonente bi wax ne maa ngi leen di dénk sama njaboot gi, na ngeen ragal Yàlla ci ñoom. Udhakkirukumullah fi Ali bayti, udhakkirukumullah fi Ali bayti, bari na ci ay riwaaya. Wax itam ne maa ngi leen di bàyyee alquran ak sama ahlul bayti, mooy sama njaboot gi. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ñu sopp waa kër yonente bi, sopp itam yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci biir sopp gënu sopp seen borom tabaaraka wa taala. Ahlu bayti nag buñ ko waxee yaatu na, ndax si Ahmadou Bamba mi ci gëstu yi nga xam ne moom la borom xam-xam yi gëstu, gis nañ ni moom sharif la. Loolu sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana dar na ko ci téereem boobu gëstu ba mu ci def. Ku ñuy wax Mouhamad Wuld Ahmad Misk def indi na gëstu bu mel noonu ci téereem. Kon day wane ne moom ci shurafa yi la bokk. Mbooleem ñi sos tarixa yi sax mën nga ne ñëpp ay shurafa lañ. Si Ahmad Tidiane, Abdul Qadir Jilani, ñëpp ay shurafa lañ. Te yonte bi waxoon na alayhi salaatu wasalaam ni taraktu fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitaaballahi wa itrata ali bayti. Ñi nga xam ne ñooy waa këram, tànnee fi waa kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam la wax ne ñoo alxuraan laa leen bàyyee, bu ngeen jàppee ci ñoom du ngeen réer ba mukk. Riwaaya boobu moo ñëw ci al kutubu sitta, Am na benn riwaaya boo xam ne taraktu fi kitaaballahi wa sunnati, mi ngi ñëw ci Musnad imam Ahmad. Waaye loolu li muy tegtal rek mooy kon te am na benn riwaaya boo xam ne sax day wax ne duñu teqalikoo moom alxuraan ak itratu ahli bayt duñu teqalikoo. Kon sopp gi ñu sopp waa kër yonente bi mooy suñu kilifa yi ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba, mooy topp li nga xam ne nag moom la ñu indil. Ni ka nga xam ne sopp yonente bi mooy topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak li nga xam ne moom la indi woon. Kon bëgguma gën a yaatal ci loolu, waaye maa ngi jégalu bu baax a baax, xëy na waxtaan wi ni mu demee rek la, maa ngi jégalu bu baax a baax. Wassalaamu alaykum.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Mbacké ci leeral yooyu nga xamante ne andi nga ko. Kon xam naa ne bala may guddal damay jox Oustaz Ahmadou Mbow, su ko defee mu ñëw ci laaj yi nga xamante ne aju na ci li nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaane.
A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi fi teew yépp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci weer wu tedd wii, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko. Tey ñaan Yàlla mi am jàmm te kum ko defal nga am ko, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Sëriñ Maxtaar, ci turu muassasatul Wafa ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan sunu boroom guddal saw fan, wéral saw yaram te bàyyi la ak sam xel bu baax, ndax li nu amoon yaakaar ci tomb bii nga xamante ni yaa ngi ñu ko ci doon jàngatal, indil nga ñu ci sax lu kawe kawe lañ ci séentu woon. Kon ci turu Al Wafa bi huquqil iman, ñoom ñëpp ñu ngi maase di la sant, di la gërëm ci jàppandal gii nga ñu jàppandalal lii nu soxla woon, nga leeralal ñu ko ci anam wu sell wu rafet. Waxtaan wi dafa mel ni bàyyi gu ko nit ñi bàyyi xel tax na laaj yi bari lool, ndax nit ñi déglu nañ ko bu baax, bàyyi nañ ko xel itam bu baax a baax a baax. Moo tax ñu joyal laaj yi jëme ko ci waxtaan wi ngir gën koo yokk ay leerlu bu baax a baax a baax. Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu la nuyoo, rafetlu waxtaan wi lool, da doon laaj lan mooy màndargam ragal Yàlla ci nit. Waaw, màndargam bëgg Yàlla, màndargam bëgg Yàlla ci nit ki la doon laaj ngir ko leeral.
Bismillahir rahmanir rahim. Bëgg Yàlla, dama koy booleeg rek laaj boo xam ne sax kii laaj tudd ko, waaye ma seet naa ko ci biir. Mooy dafa wax ne waxtaan wi dama tarkiis ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam daal wax ji dama ko jëmee ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon lan mooy wane ne bëgg Yàlla, nee na bëgg Yàlla gi feeñul noonu ci waxtaan wi. Li tax mooy xam nga Yàlla di su ko gis, doo mënoo ne Yàllaa ngi nii, mënoo ne Yàlla koo xam ne doo ko gis, doo wax ak moom, ki nga xam ne moo ko représenté ci looy def ci moom ci kooku nga koy mën a jaare, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Alxuraan. Te Alxuraan mënoo koo gëm te gëmoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi. Boo gëmee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi, gëm ne Alxuraan ji suñu borom a ko wàcce, waaye ci moom la ko wàcce, nga sopp ko, sopp xool lam doon def nga di ko def, ci loolu ngay soppe Yàlla. Moo tax te Yàlla boo ko sopp du la sopp, te moo wax ne fat qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kon boo toppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu mooy wane ne sopp nga ko, sopp nga ko, mooy wane ne sopp nga Yàlla. Mooy tax ci loolu ngay demee ba Yàlla suñu borom tabaaraka wa ta'ala sopp la. Kon loolu moo tax waxtaan wi faaw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ngay mën a jaare ngir bëgg a wax li nga wax suñu borom tabaaraka wa ta'ala, ndax koo xam ne gisoo ko te waxut ak yow, ka muy waxal ca nga mën a jaar pour jàll li ngay wax. La mandarga yi sopp Yàlla yi mooy yooyu rek ma wax ne mooy mandarga yi ku sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy roy ko. Bokk na ca roy ko nga xam ne dañ di xool fa mu tegoon tànk ba teg fa tànkam, ndax Alxuraan da ko wax mu leer nañ, xool leen ko nun tuhibbuna Allaha, maanaam bu fekkente ne bi da ngeen sopp Yàlla, topp leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam, après bu ngeen ko toppee Yàlla sopp leen. Kon roy ko fa mu tegoon tànkam nga teg fa sa tànk, loolu bokk na ci mandarga, mooy li nga xamante ne bi mooy mandarga bu wér moo xam ne kuñ gis ne def nga ko mooy wane ne yow sopp nga Yàlla. Waaye boo ne sopp naa Yàlla, sopp naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare de def leneen loo xam ne juyoon naa ak ay ndigalam, mooy ne sopp googu du dëgg ci yow. Te waxoon naa ko ba nett li wax waykat boobu nga xam ne dafa wax ne Ki nga xam ne daa wax ne bëgg na Yàlla ba noppi di ko mooy, nee na loolu lu ko gën a yéeme amut. Ndax bu fekkoon sopp gi nga ko sopp dëgg la ci yow, faaw nga topp ko, ndax nit day topp la mu bëgg. Tansil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu hada la umri fil qiyaasi badi'u law kaana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Nit ki bu soppee Yàlla day dem ba lépp lu mën a doon rek bala caa def dara, comme ni ma ko waxoon, dana ca xool la ci Yàlla digle, xool ci la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle. Kon mandarga mi ci gàttal daal mooy nga topp sunna ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Alxuraan. Loolu mooy mandargam sopp Yàlla suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala, mooy mandargam sopp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Jërëjëf sëriñ bi, laaj boobu leer na bu baax. Ñuy fàttali mbokk yi bu baax ni bu subaa sëriñ Habib Diop moom Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana moom la ñuy dalal ci waxtaan wi. Fi muy waxtaanee ak ñun, tomb bi mu ñuy jàngatal mooy daaray tarbiya. Mbokk yi bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Sëriñ bi, laaj boobu leer na bu baax. Mbokk mi itam dafa am benn laaj bu mu laaj. Xaj na mën nañ koo jukkee ci lu mel ni xadis wala yooyu fi yonent bi wax ni addibu awlaadakum ala salaasi xisaalin hubbu nabiyikum wa hubbu Ali baytihi wa tilawatul quran. Moom nag mu doon laaj nan la ñuy yare sunuy njaboot ci ñu bëgg Yàlla akub yonentam. Nan la ñuy yare njaboot gi ci ñu bëgg Yàlla ak yonent bi.
Bismillahir rahmanir rahim. Yaakaar naa tontu ko ba noppi, ndax comme ni nga ko waxee te mooy yar leen seeni doom ci jàngal leen Alxuraan ak sopp ma te sopp sama ñoñ xam. Waaye li jàpp solo mooy doom waajur dafa may àq ci moom, ndax dafa am ku mas a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko kalaame, ci Seydina Omar di ko kalaame waajuram. Ba mu ñëwee di ko kalaame doomam ndax sàggane ko doom ji sàggane, ba mu ko waxee Seydina Omar woo doom ji mu ñëw, mu ne ko sa waajur wi dala fee kalaame ndax sàggane ko sàggane, ndax àq yi dox sa diggante moom doxaloo ko. Mu ne ko wax doxaluma ko, waaye man tamit naa laaj ndax waajur am na àq yu du ko war ci doomam. Bu mu ko waxee mu ne ko am na àq yu ko war ci doomam. Mu ne ko àq yooyu yan la? Mu ne ko mooy mu tànnal ko waajur, tànnal ko waajur wu xam ne waajur bu baax lay doon, ndax dañ ne tool bu baax dana mën a tax nga am gàncax gu baax. Tànnal ko waajur kon ci àq yi la bokk. Bu juddoo mu tudde ko turu bu baax, jàngal ko Alxuraan karim, jàngal ko diine. Bi mu ko waxee nag doom ji ne ko man sama waajur yooyu yëpp defu ci dara. Mu ne ko nag kon amee loo ko jan àq. Kon maanaam àq yooyu day àq yoo xamante ne bii dafa dox ci diggante waajur ak doom, nga xam ne waajur wu ne war naa fexe ba tànnal doomam waajuram, ndax yu baree bari mi ngi xew te dara waralu ko lu dul ñàkk bàyyi la mag ñi nekkoon rek. Ndax daa dégg sëñ maam Thierno muy wax, sëñ Cheikh Balla ma wax ne nee na tërub mag ñi loo ci dindi rek da nga dem ba xam ne yaa juum waaye ñoom juumuñ. Kon maanaam fi mag ñi jaaroon te mooy waa doom nga tànnal ko waajur bu baax, bu ñu ca dee jaar bu noppee nga jàngal ko Alxuraan, wutal ginnaaw boo ko wutalee tur bu baax, di ko xamal jaar-jaar yi nga xamante ne bii ci la nit ñu baax ñi jaar ba am li ñu am. Loolu yaakaar naa ne dana bokk ci li tax di ko nettali xisa yi nga xamante ne bii nit ñu baax ñooñu jaar nañ fi, yu mel ne xisa Bilaal boobu ma tudd, nga xam ne sopp sugum sopp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi demoon na ba egg ci tax bi muy faatu dafa am mbégte mu am ngir xam ne suba nee na suba laay dajeek Muhammad ak kuréelam boobu, gadan alqal ahibba Muhammadun wa hizba. Nga xam ne sofeel gu ñu leen sopp ak Xaalid moomu nga xam ne Xaalid ibn Ma'dan nga xam ne dafa demoon ba ñaan Yàlla suñu borom naan ko nag ma fi gaaw a jëlee ma faatu ngir ma dajeek sama soppe yooyu. Yooyu day doon loo xam ne bu ko nit ki dee xamal doomam, di ko nettali, di ko saxal ci noppam ba pare ginnaaw boo ko jàngal Alxuraan di ko yaral diine, yaakaar naa ne dana bokk ci loo xam ne mën na ko dimbale ba mu jaar foofu.
Jërëjëf, laaj boobu kon leer na bu baax ci mbokk mi doon leerlu loolu. Mbokk mi itam nee na ginnaaw bi mu la santee bu baax, li muy laaj mu ni ndax nit mën naa gëm Yàlla ci lu dul mu sopp Yàlla ak ab yonentam. Ndax nit mën naa gëm Yàlla ci lu dul mu sopp Yàlla ak ab yonentam.
Ah bismillah, xam naa kooku dafa bi muy ñëw xëy na dafa fekk waxtaan wi tàmbali bi raw ko, waaye loolu waxoon naa ko ci tàmbali bi, ndax andi woon naa xadis boo xamante ne bii ak aay boobu nga xam ne suñu borom da ciy wax ne bu fekkente ne bii seeni baay ak seeni doom ak seeni soxna ak seen alal ak seeni dëkkuwaay da leen a gënal Yàlla ak yonentam, nee na na ngeen xaar te xam ne Yàlla dana ñëw ak mbiram. Kon aay boobu tegtal la boo xam ne day wane ne sopp gi lu war la.
Dellu am xadis yu bare bari yoo xam ne andi naa ko, yoo xam ne day wan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ci wax ne kenn ci yéen du gëm Yàlla li fee gënalu ma ko doomam ak baayam ak nit ñëpp ma gënal ko, li fee gënalu ma ko lu dul moo nga xam ne Yonent bi sallam bu ko gënal lu lépp rek ak ngëmam des na. Kon loolu andi naa ci xadis yu bare bare bari yoo xam ne bokk na ca Seydina Omar bi mu waxee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa ma gënal lépp ba mu des sama bakkan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Omar, ngëmu kenn ci yéen du mat li fee gënalu ma ko bakkanam. Seydina Omar ne ko giñ naa ci ki nga xam ne moo wàcce Alxuraan ci yow ne yaa ma gënal sama bakkan bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko al aana yaa Omar, ne ko Omar léegi yaa ngi doog a dikk. Kon loolu yépp ay xadis lu bari yoo xam ne andi naa ko ci tam waxtaan yoo xam ne wane na ne bu sopp gi wérul rek mooy ne ngëmu nit ki des na.
Cofeel gu mat sëkk ko war cib sëriñam, ku bëgg dof te ku dof du am ngërëm. Kii tam day laaj mu ni maanaam alu bayti waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan mooy tegtalu bëgg leen?
Sëñ Axma andi na fi léegi xadis bi yoo xam ne wane ne tegtal la ne bëgg sopp alul bayti moo sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo lëkkaloo, mënuñoo tàggaloo. Waaye bokk na ci wax naa ko ci biir waxtaan wi naa leen ku sopp nit, ku sopp dara la kooko sopp wala lu sopp loola da nga koy bëgg, faaw nga sopp ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku ne gis na ne ni mu soppe woon Xuseyn ak Xasan, soppoon ni mu leen soppe woon, koo xam ne jàng nga siira nga xam ne daana julli sax ba sëgg Xasan ñëw wala Xuseyn kenn ci ñoom ñëw war ci loosam mu sëgg fa sëgg sëgg nga xam day sëgg ba mu jógal boppam dem mu doog a siggi. Kon ay bare bari yoo xamante ne bi boo jàngee siira da nga ci gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam cofeel gu mu leen cof soppoon, te gannaaw boo soppee dara da ngay sopp la mu sopp wala lu ko sopp. Kon mooy wane ne kon sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sopp ahlul bayti mënuñoo tàggaloo. Naka noonu sopp saxaaba yi ak ñi nga xam ne àndoon nañu ak moom wala képp koo xam ne sopp na ko. Képp koo xam ne daal sopp na yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala yonent bi sopp ko, day dugg ci sopp googu nga xam ne moom ngay sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax mënuñoo tàggaloo. Ndax ko bëgg dara da ngay bëgg la bëgg loola wala la ko bëgg.
Jërëjëf, laaj boobu leer na bu baax. Mbokk mi itam dafa laaj ci biir ay laajam mu ni ndax nit ki bu xamee ni Yàlla sopp na ko, ndax lool dina ko may rek lu ko neex mu sañ koo def? Su fekkee dem na ba xam ne Yàlla sopp na ko, ndax dina ko may lu ko neex mu sañ koo def?
Suñ boroom dafa wax ci xadisul qudsi ba ne jaam bi bu dee naafila ngir bëgg ma jege ba jege ma na day dem ba ma sopp ko, bu ma ko soppee maay doon ab déggam, noppam bi muy dégge, maay doon bëtam bi muy gisee, maay doon loxom bi nga xam ne ci lay faj li mu war a faj, maay doon tàngam bi muy doxe. Te nee na lu ma laaj ma jox ko ko. Waaye dem ba nga xam ne suñ borom sopp la ba tax lu la neex nga def ko, loolu moom du diine. Ndax buñ xoolee Seydina Omar, ñoom ñi nga xamante ne bi ñu xare nañ Badar, dema dem bokk ci Basra bil janna. Seydina Omar nee na buñ demoon ba àllaxira ñu ne kenn nit mooy dem safara, nee na man ma def ne man Omar la. Maanaam ab jullit toujours foofu la war a teg tànkam, waaye jullit warta naagu, ndax suñ borom loo dema dema dem ba sori ci moom, loolu man am na kàttanam dafa egg ci noo xam ne am na nu mu ko mën a soppee, te yow boobaa loolu doo ko mën a xam, wala sax sama man-man du ci egg. Moo tax jullit bi fu mu toll rek lu mu def da ko war a xeeb, lu mu def da ko war a xeeb. Ndax bu doon loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañ da daan taxaw di naafila bàyyi tànkam di newi. Bañ waxee ne ko yow mi nga xam ne yaay yonent bi Yàlla bi, lan moo la xiir ci lii? Mu naa falaa akuna abdan shakuran. Man maanaam loolu wane na ne nit ki maanaam bu ko Yàlla bu demoon ba wóor ko ne Yàlla sopp na ko it, war tax mu def lu juyoo ak Yàlla. Ndax diine moom loolu diine moom nekk amul loo xamante ne bii da nga yegg ci martaba boo xamante ne bii day tax ngay def lu juyoo ak Yàlla. Ndax ku egg foofu faaw am ñu topp ci yow, te boo ko defee ñu roy la ci, te buñ la ca royee kon roy la ci lu juyoo ak diine. Kon maanaam loolu jàpp naa ne nit ki du egg ci martaba boo xamante ne bii suñ borom sopp ko suñ borom sopp dana tax muy def lu wuteeg, ndax li taxoon suñ borom sopp ko mooy def ndigali suñ borom yi. Kon li nga xam ne li wala fi naan ko fàtte la la faloon da nga folliku mooy loolu. Maanaam gannaaw nga xam ne toppoon ay ndigalam moo taxoon mu sopp la, nga dem ba wëlbatiku gis ne sopp na la nga bëgg wëlbatiku bëgg a bàyyi loolu, loolu kenn xamul lu mu noonu.
Jërëjëf, xam naa ni ko olof yi di waxe rek sëriñ bi ci lool nga wax, kawar bu la falee faw nga di ko diw.
Waaye fekkee sopp Yàlla moo la may martaba yooyu, damay defe ni ci ngay gën a góorgóorlu bu baax a baax waxtu wu jot di ko gën a bëgg ngir maratib ya nga ci am di gën a kawe, di gën a kawe baax. Léegi nag kii moom.